Jaañ Mbuub, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Mbacke, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam, Cheikh Ahmed.
Maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, macha Allah, maa ngi lay fay.
Ma géej laa gis lool, Cheikh Mbacke, géej laa dégg.
Macha Allah, gi ngeen gisee.
Géej naa laa gis, géej la dégg.
Macha Allah, sant Yàlla, yaa ngi ci jàmm.
Loolu moom wérul moom, maanaam gëj a dégg, loolu moom wérul. Loolu moom maa la xamal ne amul fu ko Yàlla tudd ci téere bi. Dem leen gëstu ji.
Mais sant Yàlla quand même, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa nandite yëpp.
Waaw, ak ñi yeewu.
Ak ñi yeewu.
Ñi gindeeku.
Ñi gindeeku, di rafetluwaat bu baax a baax invitation bi, di ci kontaan bu baax.
Yow yaa ko moom. Yow yaa moom invitation. Maanaam Invité la yow lu war la.
macha Allah. Dëgg la, macha Allah, sant Yàlla.
Ndaxte buñ la invité dafa am lu muy fësal. Dafa am lu ma seetlu ci yow te nit ñi seetluwuñ ko. Mooy bu fekkee ne ñun dañoo wax ne tariixa yiñ jàpp dëgg la, li ko def dëgg mooy sunna la, la ko def sunna mooy alquran la, yow ngay wax alquran te ñun mënuñoo déggoog yow, kon ñaaraam benn ñu nax ñu wala ñu yóbbu ñu ci lu dul alquran, wala yow nekkoo ci lu dul alquran. Nga setal sa bopp nag, loo wax indi aaya. Ñun ñëpp nag ñoo yem ci téere bi, wàcce wuñ ko ci sa papa, wàcce wuñ ko ci suma ndey. Kon su boobaa dama naan yow tegtal la ci ne ci caaxaan képp la ñu nekk, mooy ñu bañ la parce que alquran ngay wax.
Waaw.
Non, sérieusement, man mënumaa wax ne Cheikh Omar Touré moo ma doy. Kooku Baye Niass ay sëriñam. Baye Niass ci tarixa tijaaniya la nekk. Ñun ñu ne tarixa bi yonantu moo ko ko jox yaqzatan bila manaami. Ba pare yow ngay wax alquran képp, ñu ne yow nekkoo ci dëgg. Su boobaa fenloo wuñ la yow, waaye ñun liñ nekk suñ bàyyi ne ci yëpp weddi neen ko te yëguñ. Réew mi nag dama ne buñ la seetlu woon settantal sa mbir, yow patrimoine ngay doon. Lan moo tax? Xaadir yi den fee nekk, salafis yi nekk fi, wahabis yi nekk fi, laayeen yi ne fi, tijaan yi ne fi, murit yi ne fi. Ci biir murit yi mu am cantaako. Ayda Jàllo day kora téye misigam di fecc ka pooj. Ci biir murit yi mu am ñu dul julli, ay Baay Faal lañ, te ñépp ne Sëñ Tuubaa moo leen ñor. Biir taalibe Baay am ñuy fecc, ñoo tudd faydu saani, am ñu dul fecc, ñépp ñu ne ci Baay leen jëm. Biir kër Maodo mu am ñuy xalam ak riite ka piano, mooy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Moustarchidine yi. Am ñu ko dul def, ñooy kër gu mag ga, yépp ci biir Maodo la. Waaye yii yépp nag bu ci doon dëgg rek, alquran moo la dëgg. Kon ku ci am problème ak yow, wallaay Mbàkke Sakho, problème du yow, alquran la amal problème.
Dëgg la.
Man nag jaxasoo na ak yow ci kaw, nit ñaa ngi koy seetaan. Jaxasoo na ak yow ci suuf, nit ñi duñ ko seetaan. Waaye su ma boolee li ma xam ci yow ci suuf ak ci kaw, dama lay fekk ngay doomu aadama bu nite. Te ci yow laa gën a dëggalee tarixa tijaan bi ma nekk man. Waaye ci dëggal googu ma dëggal ko, lépp lu ci fanatisme dugal rek, man boolewuma ko ci. Ci yow laa jànga ne ndeke kilifa dëgg Yàlla lay doon. Fii kenn du kilifa kenn, way jur ak kilifa du benn. Yow, ci yow laa ko xamee.
Macha Allah.
Ndax yonent Yàlla Ibrahim su jàppoon way juróomi ñuy kilifaam, ko doon dafay jaay xërëm te gëm ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu jàppoon way juróomi ñuy kilifaam, ko doon mu necca lañ ne woon.
Macha Allah.
Waaye Sakho, ci yow nii laa xamee ne ndeke kilifa ak jaam bi dëgg du kenn ku may borom.
Dëgg la, sant Yàlla.
Te loolu nag dama ko gis ci Baye Niass. Dafa fekkoon li normal mooy sa taawi bàyyee sa xalifa, maam xalifa mat ko nag. Waaye déedéet, maam xalifa du kilifaam de.
Magam la, way juróom la, moo doon baayam, werante wuñ loolu. Waaye maam Khalifa du kilifa Baay Ñas. Moom Yàlla mooy kilifaam ak yonantoom. Moo tax keroog bi mu njëkkee xatbu, ñu ne ko lii pour lan? Sa baay mosu ko def. Mu ne suma baay xam-xama ko tënk. Man Cheikh Ibrahima Niass, xam-xam moo ma tënk, du ma yor suma loxo yu mukk ndax gisuma fu ko yonantu defee. Xam nga kii baayam du kilifaam.
Dëgg la.
Baayam du kilifaam.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa mii ñuy wax, baayam xaadir la woon, da ko faa romb dem ne ca leneen. Yàlla képp moo doon kilifaam. Loolu ci yow leen ko jàng. Ah, leneen li, bu fekkee ñun jàpp ne yow nekkoo ci dara, te balaa ngay am programme danga koy natt ci waxtu julli ngir sàmm waxtu wi. Waaw, ñun ñi nekk ci dara tey sànni julli, xam nga dafa reetaan la.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne maa ne ci dara ndax maa ngi ci tarixa tijaan. Këlee jàpp ne moom mu ngi ci dara ndax mu ngi ci tarixa muridiya, sëñ Bamba moom réew mi amu ci benn problème. Waaye nag su waxtu bi jotee, Seex Mbàkke ma nekkul ci dara mi alaku te torox, moom dana jox Yàlla waxtu wi ci waxtu wa. Ñun ñi ne ci dara moom dañuy aj suñ tànk tey yaataa yumbe. Xam nga loolu problème bu ñu réglé gul. Beneen mbir mi ma jàng ci yow te mu gën a leer àdduna yépp mooy musoo toog ci live bi wax ci kenn. Musoo toog ci live bi tudd benn sëriñ. Yow yaa ngi ci Yàlla képp ak Alxuraan ak yonantu ba ko Yàlla wàccee. Waaw, léegi daf may wan personnalité ba ca yow ne li nga ne dalaa doy ba taloo keneen. Waaye ñun ñi ne ci li ñu doyul moom ñu ngi ci yow rek. Soo defee live ba pare ñu luxati ko, aaya bi du lii lale la firi, na ñëw débat, ñeme naa ko débat. Ndax diine débat aw man bugguma diine débat, nekkuma ci diine débat. Ñu bari danaan su ma ñemee na ñëw ñu débat. Yow yaay kan ci diine ji bañ lay ragal ak ñeme? Maanaam manque personnalité boobu may gis ci ñoom, di gis opposite bi, di gis personnalité ci yow, daf may yóbbu ci beneen dimension. Te man jaxasoo naa ak réew mi de. Man jaxasoo naa ak kilifa yi yor aada gi, jaxasoo ak kilifa yi ñu tuddee ne ñoo yor diine ji, jaxasoo kilifa yi yor diine yi. Ñaar leen dafa am ñiñ jox titre bi, am ñu ko yor. Non, Sénégal la ñu nekk. Li may wax ni ñoom ñëpp dégg nañ ko, kenn du ko weddi. Am na ñu ñu jox titre ñii ñooy kilifa diine, waaye mënoo nekk kilifa ci diine te jàngale woo, yare woo, jiite woo julli, loolu mënul nekk. Turu kilifa leen la jox ci biir diine ji. Ñoom ñëpp jaxasoo naa ak ñoom. Jaxasoo yi tamit ak ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñuy ay bandi, ñi am yeneen melokaan, ñoo ñëpp jaxasoo naa ak ñoom. Waaye ñooñu ñëpp ma jaxasoo, gisuma ci ñoom mbaax gu ma gisul ci yow, parce que man jamono fi mu toll, mbaax dëgg mooy màndu ci nit ñi. Fii jamono toll nii, parce que naa feq yeeg sàcc yee dàqamaye.
Dëgg la.
Tabe nekkatul mbaax, tabe wërsëg bu yaatu la rek ak bëgg ku la tudd.
Dëgg la.
Waaye pour man jamono bii ñu nekk, li ñu tombee léegi, mbaax dëgg mooy màndu. Sa làmmiñ ci nit ñi, sa jëf ci nit ñi, bul xam seen mbir, bu ko waxtaanee, bu ko toogee.
Dëgg la.
Ku ko mel mën neen laa considérer ku baax. Waaye bu doon mayee rek, ñi tëdd ci kaso gi nii ñoo daan ngénte doom yi, daan jënd nagi gàmmo yeeg màggal yi, ñoo daan jënd ordonnance yi. Ku ci génnul réew mi yaa ngi ci kaso gi. Te lañ leen di jiiñ du mën a julli, du mën a naafila, du am njëriñ, sàcc leen leen jiiñ. Kon bu dee loolooy mbaax, ñun ñëpp neen dem nekk sàcc. Wax yi ma seedeel la, dama ko seede ngir dama ko dund, dama ko xam. Seedewuma ko pour neexal la, seedewuma ko ngir yaa ngi teew. Man maa dund, maa gis, maa fekke. Ma lay ñaanal Yàlla sàmmal la boppam bu baax.
Macha Allah.
Bu la sàmmee ba pare suturaal la.
Jërëjëf.
Bu la suturaalee ba pare dimbale la. Yaayu baayam depuis Paris, maa ngi leen nuyu. Jam Production, maa ngi nii di la gis.
Tik Gal seen ñàkk jom, maa ngi lay gis. Minasu Diouf, Chocolat Noir, F Thiam bu Tons, Aminata Ba, Taalibe Cheikh Ahmed Cissé, Mohamed Gueye Nandite, Mami Thiam Bijou, Coulibaly Mansa, Momo Diagne, Balla Kassé, Monis Alima Goldin, Mariama Diabong Traoré, Mita Kéemaan Njaay, suma waajo, maa ngi lay gis. Khoudia Cissé, Alaaji Mor Cissé, Bamba Couture Michigan, Mam Mor Anta Sali, maa ngi lay gis. Jojo ak Aja Ajara ABC Business by Fatou, yéen ñëpp teew ngeen, gis naa leen. Yàlla na seen jàmm yàgg daal. Cheikh Mbacke, ñun ñu ngi ci gàmmu, dañoo nekk ci weeru gàmmu. Te gàmmu moom, xoolal, munoo fexe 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 ba génnee ko ci sunna, maanaam sunnatullahi munoo caa génnee gàmmu. Fu mu nekk man ak yow, dama bëgg ñu def gàmmu nandite, maanaam dama bëgg ñu gàmmu. Aman naa nag duñ gàmmoo nu nit ñi di gàmmoo min qabli mawla, déedéet déedéet, waaye nañ ko def gàmmu nandite, gàmmu kitaabu wa sunnatullahi. Cheikh Mbacke, tey ci yonantu bi rekk laa lay wax, ndaxte yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo tudd ci Alquran, juróomi yoon la ko tudd, ñaari tur la ko tudd. Tudd na ko Muhammad ñeenti yoon, tudd ko Ahmad, mooy bi ñu ko Eesa di nettali. Wax na ak moom te tudd turam. Foofu di nga fekk yaa ayuha nabiyu muy wax ak moom, yaa ayuha rasulu ñuy wax ak moom, moom la ñuy waxal waaye du turam. Ok, di nga fekk rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko wax, di wax ak moom te tudd ko, waaye dafay wax ak koo xam ne boo ko toppee ba ci biir rasulillahi, lu ci mel ni iyaaka, lakka, ilayka, yooyu yëpp rasulillahi la, waaye du Muhammad, du Ahmad, du yaayoo nabi, du yaayoo rasul. Adresse yonent bi nag mooy yaayoo nabi ak rasul. Lépp gàmmu gi tey ci Alxuraan lay doon.
Yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal muddaththir.
Merci. Yooyu yëpp di nga ci ñëw. Nga ñëwati yo, di nga fekk Yàlla di ko melal ci cër bi mu am. Lu ci mel ni xaatama nabi na cëram la, Yàlla da ko ciy melal di ci wax ak moom. Lu ci mel ni rahmatan lil alamina, cëram la, Yàlla di ko ci melal. Raufun rahimun, cëram la, Yàlla di ko ci melal. Léegi rasulillahi boobu, dama bëgg ñu ñëw man ak yow ci aaya yi, nan la ko ca Yàlla tuddee, loolu lu ko waraloon. Xam nga sababu nusool, yow gëmoo ko, man it gëwuma sababu nusool, parce que Yàlla amul sabab bu muy nettali kenn. Waaye nag dinañu mën a xam circonstance ya yooyu xewoon ba mu ñëw, mel ni ñu firilee Falaqi ak Naas yi. Mbàkke, ba tey amuñ sa fay ci loolu. Léegi noonu laa bëgg ñu toppeeku rasulillahi. Laajte bi yëpp ci Alxuraan lay jógee, waaye ci yonantu bi la. Li ñuy njëkk a def mooy ñëw ci turam yi ko Yàlla tuddee ci Alxuraan ba mu leer naññ naññ naññ. Bi ci njëkk mu ngi ci suratu Ali Imran, troisième aya 144. Wama Muhammadin ila rasul. Ñëwal ñu ci aaya bi, lan la firi ak lan nga ñu ciy mën a jàngal saa.
Macha Allah, Cheikh Ahmed, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, comme ni ma ko waxee sànq, di rafetlu bu baax invitation bi, di kontaan bu baax ci jotaay bi. Yow moom, xam naa ne suñuy waxtaan ni ko nit ñi di consommer, man mi sax su nekkul lu ma koy consommer moo ëpp, ndax Yàlla dogal na waxtaan wu ñu def lu mu yàgg-yàgg, su ma koy seetaan, ni tey la xew, nii may reetaanee nii en direct, noonu laay reetaanee su ma koy seetaan.
Ndeysaan.
Ndax loolu yëpp tamit, wax dëgg Yàlla, ci yow la. Yow moom, Yàlla moo dogal nga nekk nit koo xam ne, wax naa la ko sax fii ci live wa tey it, wax naa ko nit ñu baree bari ñoo xam ne waxtaan nañoo, waxtaan naa ak ñoom ci say mbir. Waaye leen Cheikh Ahmed nit la koo xam ne ku Yàlla may la. Ku Yàlla may nag mooy nit koo xam ne daanaka domaine yu bari te wuute, soo ciy wax ak moom da ngay xam ne kii ku am ndimbal la ci yoon.
Loolu nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lu ma rafetlu la lool te lu may sant Yàlla la. Xam naa ne nit ñi niñ lay reetaane, man ni ma lay reetaane moo ko ëpp. Tey sànq li gën a doy waar mooy sa lépp jàngale la. Maanaam sa reetaan ak sa sabotage ak sa wax ak lépp jàngale la ci koo xam ne day dégg. Moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, vraiment di rafetlu bu baax jotaay bi, di kontaan ci yow. Ndax li nga wax ci man lépp, man it wax dëgg Yàlla bëri na lu ma seetlu ci yow. Xam naa ne nag Siise bi nga sant des fois ak ñi làngaamu ci Siise gi, xam naa ne yooyu yëpp day nekk problème, waaye mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, yow moom mention spéciale vraiment. Te wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne waxtaan yi ñu doon def, nit ñi ba léegi jamono bu ne saa su ne dañ koy apprécier, jamono bu ne saa su ne dañ koy demander, ndax solo si nga xam ne làmboo na ko, solo si nga xam ne am na ko. Te yow it wax dëgg Yàlla, li may wax rek la nga ma waxoon ca bi nga may invité ci yoon wu njëkk ba, lii sa yitte mooy nit ñi jëriñ. Te loolu it ba tey loolu rek laay gis. Te li koy firndeel sax mooy waxtaan yi ñu defoon. Loo ci seetaan, comme niñ ko waxee ba keroog ak na tukki, loo ci seetaan di nga am loo ci jël. Maanaam di nga am loo xam ci Yàlla sa borom, ci am njàngale, di nga yeewu it ci àdduna ak ni muy doxe. Te loolu wax dëgg Yàlla loo xam ne la, kontaan naa ci trop, di rafetlu bu baax. Macha Allah, jotaay yi di ci kontaan bu baax, di rafetlu bu baax invitation bi. Xam naa nag suñu ñëwee ci sujet bi nga ñëw tey, vraiment mu nekk tamit sujet bu ma neex lool. Wax léegi nee na gàmmu naan te lay nekk. Gis naa ko bind tey na burdu bi tey dina neex. Yooyu yëpp am na solo. Ça veut dire que Alxuraan soo ci ñëwee, ndax c'est normal Yàlla di wax ak yonent bi, ndax yonent bi Yàlla moo ko tànn, wàccee ci moom ab xibaaram ba noppi di ko ko jottaliloo. Kon interlocuteur bu njëkk bi ci Yàlla di njëkk a waxal moom la, ndax wax ji ci moom lay jaar mu soog koo jottali. Te moom ma muy jaar ca moom it lañ koy wax dafa war ci moom mu jëfe ko, ndax loolu la daan waxe, loolu la daan jëfe. Loolu mu daan jëfe daan ko waxe, loolu it moo waroon ca moom it mu jottali ko ci nit ñi. Moo tax aaya bi nga indi mi surat 3 aaya 144, Yàlla wax ne wa ma Muhammadun illa rasulun. Ba tey dee delluwaat ci liñ doon wax léegi. Yonent bi doon gi mu doon ndaw. Mu am nag noo xam ne noonu la ci nit ñi di waxe yenn saa yi, te mu wuuteeg ni ci Yàlla moom di waxe. Te aaya bii rek da nekk loo xam ne firnde la ci, dafa wax ne wa ma Muhammadun illa rasulun xadd xalat min xablihi rusulu. Mu ne Muhammad du lu dul ndaw, te li ko jiitu am na ndaw yu wéy. Nga xam ne yonent bi ndawul Yàlla la, te nekkul ne moo njëkk ci ndawul Yàlla yi. Am na ndaw yoo xam ne ñoo ko jiitu. Xam nga moom ci boppam soo demee ci surat 46 verset 9, muy suratu Ahqaaf, da ngay fekk Yàlla di ko waxloo ne ko waxal ne xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli. Dana ko waxal ne man duma ku bees ci ndaw yi. Nga xam ne moom ca boppam ci ligne bi fi nekkoon ci ndawul Yàlla yi, moom ci ligne boobu képp la nekk. Donte nag ndawul Yàlla yi, Yàlla am na lu mu ca wax. Nee na tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Ndax mu ne ndaw yii kat Yàlla gënale na ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Fekkee ci nabi yi it wax na wala xadd faddalna baada nabiina ala baadin. Muy wax ne it moom gënale na ñenn ci ñu ñuy xibaar ci kaw ñeneen ñi. Waaye fii moom li ay ci aaya bi ci surat 3 aaya 144, li ci Yàlla wax mooy Muhammad du lu dul ndaw, te li ko jiitu am na ndaw yu wéy. Yàlla nag teg ci ab laaj ne Su dee woon wala ñu rey ko, afa in maata aw xutila. Mu tekki ne inqalabtum ala aqaabikum. Mu ne leen su dee woon wala ñu rey ko, ndax yéen da ngeen di ëlbatiku ci seeni tëstan? Mooy ndax su dee woon moom wala ñu rey ko, ndax da ngeen di dellu ginnaaw ci li ngeen nekkoon? Yàlla mu ne waman yanxalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an. Yàlla mu ne ku wëlbatiku ci ay ñaari tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. Aaya bu doy waar la boo xam ne dama koy faral di fàttali, ndax dafa bëri ay mbir yu muy jàngale. Ndax dama ne Yàlla su waxee yonent bi ne ko, su waxee ne yonent bi du lu dul ndaw te li ko jiitu am na ndaw lu wëy, mu ne su dee woon wala ñu rey ko, ndax da ngeen di ëlbatiku ci seeni tëstan? Mu ne ku ëlbatiku ci tëstanam du lor Yàlla. Li wax waxul falan yadurra rasula shay'an, dala falan yadurra Allaha shay'an. Ndax moom Rasulullah la. Comme moom Rasulullah la, mooy moom ki ko yónni, mbir yi ci moom la aju. Ku topp yoon wi, yow la ak ka ko yónni. Ku wan ginnaaw yoon wi, yow la ak ka ko yónni moom. Waaye nekkul yow ak ndaw li. Ndaw li moom la ko war mooy jottali. Nit ñi gëm nañ gëmuñu du domaine am. Li ko Yàlla wax na ko fa zakkir innama anta muzakkirun lasta alayhim bi musaytir. Nit ñi gëm nañ gëmuñu, loolu du domaine yonent bi. Topp nañ toppuñu, du domaine yonent bi. Moom dañ koo yónni, am luñ ko sant. Moom su defee la ko war, moom wàccoo na ak Yàlla boromam. Nit ñi nag ñoom it kenn ku ci ne ak la la war. Soo ko defee yow it sa digganteeg sa borom la, soo ko defut yow it sa digganteeg sa borom la. Yàlla mu ne ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. Te mu ne wasa najzi, mu teg ci ne wasa najzillahu shakirin. Te mu ne Yàlla moom dana fay ña nga xam ne dañuy delloo njukkal. Mu am beneen mbir moo xam ne it mu ngi ci loo xam ne it nit ñi xëy na yenn saa yi duñ koy bàyyi xel, te loolu sa xëy na dinañ ci ñëw ci biir, ndax am na benn àtte boo xam ne nit ñi dañ koy wax, di wax ne ku murtad ci diine dañ ko war a rey. Damay wax ne aaya bi day saxal le contraire. Ni muy saxalee le contraire, ndax Yàlla dane ndax yonent bi su dee woon wala ñu rey ko, ndax yéen da ngeen di ëlbatiku ci seeni ñaari tëstan? Mu ne ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam du lor mukk Yàlla ci dara. May leen su fekkoon ne ku nekk ci dara su génnee dañ koy rey, konoon su Yàlla waxee ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam, kon war na faa tudd kooku, kon dañ koo war a rey. Waaye Yàlla dane kooku du lor, Yàlla dane du lor mukk Yàlla ci dara. Te mu ne Yàlla moom dana fay ki nga xam ne day delloo njukkal. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, aaya boobu noonu la demee. Li ci nit mën a jàng nag bari na, parce que détail yooyu benn bu ci ne am na lu ko mën a développer ci biir Alquran. Lim njëkk a wax ak la ca topp, leen lu ci ne am na lu ko mën a développer ci biir Alquran. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla.
Dafa am laajte bu ma bëgg a laajte ci biir aaya bi. Soo waxee ne bu ngeen delloo ginnaaw du wàññi Yàlla dara. Balaa loolu sax moom laa bëgg a laajte, liñ ne buñ reyee yonantu wala mu dee, nan la Yàlla di waxee ñun ci loolu? Xanaa kon histoire yi ñu dégg ne dañoo rey yonantu, Alxuraan daf ko dëggal wala? Parce que daf ne buñ ko reyee wala mu dee, loolu la aaya bi wax. Afa in maata aw qutila.
Maanaam su deewee wala ñu rey.
Di ñu indil option bu kiiyee wala mu kii. Loolu mooy question bi. Ndax kon dafay dëggal liñ wax ci siira, ñenn ñi ne yonantu leen ko rey, parce que Yàlla moo wax ne buñ ko reyee wala mu dee. Foofu loo ñu ciy leeralal?
Macha Allah, xam nga mooy li ma wax ne mënees na cee jàng lu bari aaya boobu. Dafa am benn nit bu mës a laaj, loolu sax tontu yi mu ngi ci chaîne boobu Nihama TV, ci diggante dee ak rey. Mooy li Yàlla wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun. Mooy bi Yàlla di wax ne bu leen wax ne ñi ñu rey ci yoonu Yàlla dee nañu, Li fi nekk mooy ñu ngi dund fa seen borom waaye yëgu leen. Man leen soo demee ci Alquran, Yàlla day wuutale ñaar yii. Suñ waxee dee, mooy comme lu ñu wax dee bu naturel. Su waxee afe in maata. Su waxee wala ñu rey ko, mooy loo xam ne am na lu ci participer, moo xam doomu aadama la wala moo xam lu mu mën a doon. Yàlla foofu day différencier ñaari ba noppi. Ginnaaw bi mu différencier ñaari, te même soo demee ci aaya ba ca topp 345, day wax ne wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah, mu ne kitaaban mu ajjala. Mu teg ci ne te warut ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul Yàlla, mu ne dogal bu ñu àppal la. Léegi nag su ñu ñëwee fi, yow laaj bi nga laaj.
Waaw.
Comme yi ñuy wax naan yonent bi, am na ñu koy wax ah.
Den ko rey, den ko nangam, den ko poson, den ko dugal fii.
Dañ ko posonoon. Li gën a doy waar sax, am na benn xadis bi wax ci dañ ko posonoon. La ñuy wax ñoom, dama leen wax ne lu dangereux la, loolu wax naa ci depuis at. Ñoom dañoo wax ne yonent bi muy jàmmat, dañoo wax ne dafa wax ne moom la muy yëg dafa mel ni day dagg watiinam, mooy lu tubaab di wax aorte, si detub xol. Ma ne leen la ñuy jàngale. Ma leen lu dangereux la, mais duñ ko bàyyi xel, parce que dafa am benn wax bu nekk ci surat 69, suratu Haqa, mu commencé ci aaya 38 ba ci mujjug saar bi. Ci biir wax jooja, comme njëlbeenu aaya bi, Muhammad du dul ndaw. Yàlla dafa wax ne walaw taqawwala alayna baad al aqaawil la axasna minhu bil yamin summa laqataana minhu l watiin fama minkum min ahadin anhu haajizin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi, danañu la jàpp ci sa ndeyjoor, dagg sa siditub xol. Ma ne ñoom suñu ñëwee ne la yonent bi daa wax ne biir bi day wañax, mu mel ni dañuy dagg siditub xolam. May leen ñu ngi leen bëgg a bàyyiloo xel ne la ko Yàlla dànkaafoo ci biir Alxuraan ne su ko waxalee yenn ci wax yi danañu jàpp ci ndeyjooram dagg awortam. Ñu mel ni yonent bi ci boppam dafa mel ni moom dafa wax ne dafa mel ni awortam mooy dagg. Kon mu mel ni kon yonent bi la ko Yàlla dànkaafoo, loolu dafa mujj nekk dëgg ca moom. Si yaa ngi bàyyi xel?
Maa ngi door a dégg aaya bi.
Yaa ngi koy bàyyi xel.
Kon liñ tuumaal yonent bi moo gën a garaaw den ko posa.
Waaw kay.
Maanaam ñu koy tuumaal la ko Yàlla rëbb woon ne da koo dal.
Waaw kay. Yàlla na ko soo ma waxaloon danaa la teg lii, loolu lañ tuumaal yonent bi.
Mooy la
maanaam loolu.
Mooy la ndéegi waxoon Buuba Nduur ci télé ba na ko yaay fas wu jong ba bandaas téyewu la.
Waaw kay.
Nit ñi naan fu mu gisee affaire bi bay xam ndax fas bu jong noonu la yem. Xam nga musiba la. Musiba la, maa ngi ko door a dégg.
Yaa ngi gis.
Bu baax.
Maanaam loolu ñuy wax dafa am leneen lu muy joxoñ. Dafa am leneen lu muy joxoñ. Mooy li Yàlla wax yonent bi ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi, danañu la jàpp ci sa ndeyjoor, dagg sa siditub xol. Mu mel ni kon yonent bi la ko Yàlla doon tere da koo def, ba tax nit mën koo def loo xam ne da cee jëlee loo xam ne moom ci boppam moo naan li may yëg dafa mel ni sama siditub xol bi lay dagg.
Buñ dëggalee loolu, nit ku bañ lislaam mën na taxaw ci aaya bale xas yonent bi te kenn du ci mën dara.
Ne da léegi mu mën na faa taxaw ne yonent bi daraan waxal Yàlla lu mu waxul.
Dëgg la.
Xam nga loolu lu doy waar la.
Nangu na.
Waaw kay. Léegi nag yow li ngay laaj, su dee woon wala ñu rey ko, day wane éventualité bi am ci ñaari ak nuance bi am ci ñaari baat yi, dee ak rey. Xam nga soo demee ci yonentu Yàlla Aysa, Yàlla la muy dàq ca Aysa mooy reyuñu ko, wa maa xataluuhu. Yàlla waxul ne deewul, waaye dafa wax ne reyuñu ko. Nga xam ne deewul ak reyuñu ko du benn. Nit ki mën nañ koo bañ a rey mu dee.
Dëgg la.
Waaw kay, Yàlla nag fii loolu la wax: afa in maata aw xutila. Bu ñoo xam ne ñaari dafa am différence. Noonu la demee.
Ok.
Mais ñoom loolu ñuy wax ci yonent bi ne dafa mel ni dañ koo posonoo nit lam doon yëg, loolu day ñëw mel ni day dëggal la ko Yàlla dànkaafoo ne soo ko defee danañu la def li mu mel ni kon Yàlla da koo mujj def loola ba maam ba noppi jaaree ko ci ka nga xam ne moo ko poson.
Mbiri Yàlla daal, luñ ca dugal lu mooy mbiri Yàlla rek mu yàqu ko.
Mu ngi noonu.
Ñu jàll ci beneen aaya ci suratu Ali Imran la ñuy jóge, ñu dem ci suratu Muhammad 47 verset 2. Yàlla
Xam nga boobu ne walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha baalahum. Xam nga waajuñ émission bi nag.
Dëgg la.
Waajuñ émission bi, ah, ñu ngi balaa nit ñi di jàpp ne dañ koo waaj, waajuñ émission bi quoi.
Mais même buñ ko waajoon, nit mënut a waaj ci lu mu amul xam-xam. Fi mu nekk nii, ma jël Pape Diouf mi ko woy bu rëy bi nii, su ma ko jëloon nii na ko verset 47 aaya 2, mu ne ma jëri ma ca wàllo. Même buñ ko waajoon, nit mënul waaj ci lu mu amul xam-xam.
Ah, c'est vrai. Non, xam nga des fois nit ki mën nga ko wax ci lii la ñuy wax, mu dem def ci xool ñëw pour ñëw toog wax quoi.
Bu boobaa day fekk nga xam ko, t'inquiète même pas sax. Yow diplôme, maanaam Google buy dox nga, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ma ne ko Google buy dox nga. Man lu ma saf noonu lay def, du ma waaj. Nu ma neexee laa koy defee. Tey dañuy gàmm ci yonent bi ci alquran. Amut bañ ko xottee ba mu demee kër jeeg ba bi ci tàllaal badura amut. Yàlla moo ñuy gàmmool ci yonent nen dem saaxo. Ma ne suura 47 mooy Muhammadu. Verset 2 ba dama ko tudd nga tëri ko, ñëwal foofu lu ca Yàlla wax ak nu mu demee. Ñun ay nante la, gàmmu nante rek la ñuy topp.
Yàlla dane alladina kafaru mooy aaya bu njëkk bi.
Waaw.
Wa saddu an sabilillahi adalla amalahum. Yàlla dane gaa yi nga xam ne dañoo weddi tey gàllankoor ci yoonu Yàlla, mu ne ñooñu seeni jëf sànku na. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm, ba tey day dellu ci li nga ubbee tey sa maam sa introduction. Nit ki ñëw di wax alquran, ñu ne nit ki day nelaw, nit ki dafa réer wala nangam. Mu ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax te gëm li ñu wàccee ci Muhammad. Te mu ne loolu mooy dëgg gi bàyyi ko ci seen borom, wa huwa alxaqu min rabbihim.
Dëgg la.
Yàlla mu ne kaffara anhum sayyi'atihim, mu ne ñooñu danañu leen kaffaaraal, mooy danañu leen muural seeni ñaawteef. Wa aslaha baalahum, ba noppi danañu yéwénal comme seeni mbir wala seen mentalité. Yàlla léegi nu wax gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu te gëm li ñu wàccee ci Muhammad, te mu ne loolu mooy dëgg gi bàyyi ko ci seen borom. Mu ne ñooñu dana leen kafaaraal seeni ñaawteef, mooy dana leen muural seeni ñaawteef, te dana yéwénal comme seeni mentalité, wa aslaha baalahum. Damay wax nit ñi ne leen képp kuy bàyyi xel kàddu Yàlla di ko topp, mentalité bi ngay am du yem ak keneen koo xam ne day déglu comme yi gars yi di wax ci seen téere, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yu bari yu ñuy wax. Damay wax mentalité yi mënta doon benn.
Maanaam kii topp waxi Yàlla du yem mukk ak kuy topp Ibnu Taymiya.
Mukk, mënta ne.
Ibnu Taymiya moom moo.
Non, mais la preuve, yaa ngi gis ay nit ñuy wax ne dañuy topp nit. Yow topp nit goo xam ne foo toll di taf ay nit, au lieu nga wax ci les principes, mais ci ay personnes ngay wax, parce que ci ay personnes lañ la yar.
Man li ma jaaxal, nangu neen Ibnu Taymiya, nangu neen Buxaari ak Muslim, waaye nanguwuñ Sëñ Tuuba. Te Sëñ Tuuba bind, Muslim bind, nga ne yow Muslim li mu bind mooy dëgg, li Sëñ Tuuba bind dëgg.
Xam nga lu may
Moom kay boo bañee topp nit, bàyyil Sëñ Tuuba, bàyyi Muslim, bàyyi Ibnu Taymiya, dem ci Alquran rek.
Xam nga lu ma leen waxoon ay at ci ginnaaw? Dama ne waa gaa yi nekk ci tasawuf, dama ne gaa yi dañ leen a yeb. Dañuy wax ne da ngeen a ami sëriñ, te ñoom ñoo leen ëpp yi sëriñ.
Dëgg la.
Ñoom liñ am ci sëriñ, may leen yéen amu leen kaar bi.
Ah, Moodu Lo.
Waaw.
Papaam waa Tiwaawoon, moom mu ne dem bokkatu Tiwaawoon, bokkut fenn. Ba pare seen nit yi tarixa yi bi ñu ñëwee ci ngénte mu toog suuf jox ko àddee. Ma ne ko yow kii si rek la santul, waaye la nga bañ Tiwaawoon ak li nga ñëw benn la.
Ah bon, dama leen di wax ne ku bàyyi tarixa yi dem ci salafiya yeggagoo.
Wallaay.
Loolu laa di toojee quoi.
Wallaay, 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 yeggagoo.
Mais
Yeggagoo de, wallaay bilaay, Google Sakho yeggagoo. Burede yi dañoo sonnalaate de. Man burede yi li ma jaaxal ci ñoom, Ahmed Lo boo ko tuddee ñu dee, te ñoom ñu ne duñ topp kenn nag, bu wootee ñu wuy ji ko. Yow bu la sëñ Tuubaa waaye nga dem màggal ñu ne problème.
Non mais non.
Medina ñu ne problème. Bu Ahmed Lo wootee ñu dem, bu Omar Sall wootee ñu dem, dañuy romb jumaa yëpp dem julli ji ci jumaa yi Omar Sall. Ba pare nag ne yow bul dem Tuubaa, bul dem Masaalikul Jinaan. Xam nga loolu burede yi dañoo mën a tooñ.
Non mais xam nga loolu mooy li ma wax, ça veut dire que maanaam non, xam nga tamit nag, est-ce que ñoom gënuñoo garaaw sax? Xam nga yow par exemple, yow yaa ngi nii toog, yaa ngi tudd fi nga bokk, yaa ngi lim say sëriñ, waaye teewul yow yaa ngi jëfandikoo sam xel.
Bu baax.
Li leen njëkk a tere mooy xel yi bu leen ko laal moom. Ñoom xel yi lañ leen njëkk a wax bu leen ko laal. May leen te Yàlla moom borom xel lay wax, waaye Yàlla may leen Yàlla ni mu waxee ne Alquran dane fattaqullaha ya ulil albaabi alladina amanu xad anzala allahu ilaykum zikra. Bàyyi leen xel Yàlla yéen borom xel yi gëm, ndax Yàlla wàccee na mu jëm ci yéen ak fàttali. Yàlla ne borom xel yi gëm moom lay waxal, yéen ngeen ne maam xel bokkul ci mbir yi. Moo tax damay leen wax dara de, gis nga fi mu toll nii, yow mii nii ma lay waxee nii alquran, wala gaa yi yéen gaa yi nekk tasawuf nga leen wax alquran ñi nangu. Ñoom nga wax leen alquran ñu weddi ab aaya day saxal ab xadis moo leen ko gën a yomb moom.
No, ñoom li ñuy njëkk a def mooy munoo dégg alquran sa hadis, maanaam hadis moom leen lay dëggalal ba pare wan la ne hadis a dëggal alquran. Ma ne leen yonentu dafay dund di dee. Yàlla dundul deew. Yonentu day fàtte, Yàlla du fàtte. Yonentu Yàllaa ko yónni, moom mu jox ko leer gu am àpp. Leeru Yàlla amul àpp. Nan la yonentu mën a dëggalee Yàlla? Yàlla kay mooy dëggal yonentu.
Ah, moo ko yónni. Léegi fan yi benn mbokk daf maa wax benn affaire bu am solo ci xeet googu. Ci amet nit su xëyoon génn na man yonentu la, ngir ñu mën a xam ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg, ci ban téere la ñuy dem?
Ibnu Taymiya du ko leeral.
Yàlla su waxee ne yonentu bi mooy xaatimu nabiin, nit ñëw na man nabi la, te Yàlla wax na ne yonentu bi mooy xaatimu nabiin. Léegi li Yàlla wax dañ koy weddi gëm li kooku wax, waaye dañuy weddi li kooku wax gëm li Yàlla wax?
Li Yàlla wax de leen war a gëm.
Yonent bi ci boppam soo demee ci alquran, gis nga bi Yàlla di wàccee ci moom alquran, da doon sikki sàkk. Yàlla na ko sooy sikki sàkk ci li ñu wàccee mu jëm ci yow, demal nga laaj ñi nga xam ne dañoo wàccee woon téere ci lu la jiitu yow. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qablik.
Dëgg la de.
Maanaam affaire bi dëgg-dëgg foofu la nekk. Yàlla li muy wax ci alquran dane ci aaya boobu nga wax, deuxième aaya, gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, te gëm ci li nga xam, maanaam te gëm li nga xam ne moom lañu wàccee ci Muhammad, te mu ne loolu mooy dëgg gi bàyyikoo ci seen borom. Mu ne loolu ku ko def ku ne Yàlla dana la kafaaraal, dana la muural say ñaawteef, ba noppi dana yéwénal sa mentalité, sam xel, wa aslaha baalahum.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Ñu ñëw ci aaya bi, suratu Fatih.
Macha Allah.
48 aaya 29.
Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allah. Du aaya boobu?
Google Sakho laa la tuddoon, waaye léegi Chat GPT Sakho laa la tuddee. Léegi aaya bi nu mu demee, nu mu aaya bi loo ma ciy wax, lu Yàlla wax?
Waaw, maanaam Yàlla day wax ci yonent bi ak ñamu àndaloon ak ñi gëm, benn melokaan lañ amoon ca la jiitu, niñ leen doon misaalee ca la jiitu ci Tawraat ak Injiil, ak la mu wax ci mujj ga: waada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum magfiratan wa ajran azima. Di wax la nga xam ne moom lañ dig ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, comme aaya bi nga xam ne moom nga wax sax ci surat 40, ci surat 47 verset 2.
Yàlla dafa wax ne Muhammad ndawul Yàlla li ak ña nga xam ne dañoo ànd ak moom, ñu tar lañ ci ñi nga xam ne dañoo weddi, nekk ñu am yërmande ci seen diggante. Loolu nag day wane li nga doon wax sànq, day ñëw léegi nag mu nekk lu am solo. Muhammadu rasulullahi, Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala al kuffaari ruhamaau baynahum. Xam nga da ngay ñëw fii gis ay nit ñoo xam ne ñoom ñëpp dañuy bokk di tuddoo diine ba noppi di dund dundin wu tar wala boog di taral ci seen diggante, maanaam di wuññu. Léegi sax da ngay gis yu doy waaraay yoo xam ne dañ koy def, waxante lu ñaaw. Des fois da ngay gis ay loo xam ne dama koy gis ci internet bi. Mësaa gis benn booy daaw lañ ma yónnee, xam naa matul sax at, yónnee ma vidéo bi, day tudd ci ñi ñuy tuddee mag ñi fi nekkoon, wax na diw day nangam. Man des fois yooyu dama koy dégg sax mu xaw a kii ci man quoi. Ma ne non, mais lii jaru ko. Maanaam diine sooy wax, waxal ci principe bi, jaru ngay wax ci personne. Diw day nangam, te yow ki ngay wax dundatul, yow même lañ koy waxal xamoo ndax moo ko wax wala waxu ko. Lu dul ne yow da ngay ñëw rek diw na ne diw day nangam, loolu c'est un peu grave tuuti quoi. Te dafa am doxalin boo xam ne li Yàlla jàngale ci aaya bi, gis naa ne kenn ku ci ne waroon na ko bàyyi xel. Yàlla dane Muhammad ndawlu Yàlla li ak ñamu àndaloon, ñoom day dañoo nekkoon ñu tar ci ñi weddi, nekk ñu am yërmande ci seen diggante. Léegi nag ñun ñi nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, comme soo ñëwee ci réew mi li nga fi gis, ñi nga xam ne dañuy faral di mbëkkante ci internet bi, mbëkkante googu ñuy mbëkkante ak taral la wala yërmande?
Ak taral la.
Te Yàlla dana ñi gëm yonentu ba ak ña gëm ña mu àndaloon, ñoom ci ñuy weddi lañ doon tar. Waaye taruñu woon ci ñu gëm, ndax ñoom Yàlla dana ruhamaa u baynahum.
Non, waaye erreur bi nga def foofu mooy ñoom dañu jàppee ahlu tariqa ne ñoom ñooy xéeféer yi gën a bon, ndax ñi lay weddi neen ñii dañuy bokkaale Yàlla, moo tax ñu tar ci ñoom.
Mais Yàlla waxul ashiddaau ala al mushrikin, ashiddaau ala al kuffar la wax.
Waa, xam nga ñoom bokkaale boo ko defee rek dañ ne kufru nga. Ñoom bokkaale ko Yàlla xéeféer leen def ñoom.
Wax xam nga Yàlla dafa am nu muy waxee ci bokkaal. Xam nga am fa Yàlla wax na shahidina ala anfusihim bil kufr ci surat 9 verset 17. Wax na maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bil kufr, mun ulaika habitat amaluhum wa fi naari hum xaalidun. Mais fii Yàlla li muy wax c'est clair. Xam nga damay wax ne maanaam suñu waxee kuffaar, kuffaar dëgg-dëgg li muy firi mooy koo xam ne dafa weddi. Xam nga soo demee ci Alquran, ci Ahmed, bàyyil xel benn affaire. Soo demee ci suratu Baqara ci njëlbeen bi, Yàlla bi muy wax ci alif lam mim zalikal kitab, aaya yu njëkk yi ba ci wa ulaika humul muflixuun, boobu day wax ci ñi gëm. Damay wax ne Yàlla bi muy wax ci ñi weddi, ñaari aaya rek la ca wax. Wax ne inna alladina kafaru sawaun alayhimu anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Maanaam ci weddi dafa am lu Yàlla saxal ca moom. Yàlla nee na ñi weddi, nga xupp leen ak nga ñàkk leen a xupp moo bokk yem ci ñoom. Xam nga bokkaale, damay wax ne bokkaale ki gëm a koy def.
Dëgg la.
Nit ku gëm mooy bokkaale, mooy moom gëm na Yàlla ba noppi, waaye dafa am leneen loo xam ne da koo indi teg ko ci wet gi, da ko bokkaale ak Yàlla.
Dëgg la.
Ki weddi nag daa weddi, moom daa weddi, gëmul dara.
Moom mënta bokkaale.
Yow Yàlla Jooju ngay wax sax moom da koo gëmul.
Moom ki weddi mënta bokkaale.
Déedéet, ki gëm mooy bokkaale.
Loolu musuma koo bàyyi xel.
Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ne wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuun. Lu ëpp ci ñoom du ñu gëm lu dul ne dañuy bokkaale. Du ñu gëm lu dul ne dañuy bokkaale. Maanaam ki gëm mooy bokkaale, ki weddi moom daa gëmul.
Dëgg la.
Maanaam dëgg-dëgg noonu la demee. Léegi nag ñoom su Yàlla waxee ne ashiddaau alal kuffaari, yonent bi moom ndawul Yàlla li ak ñamu àndaloon, ñoom kat dañoo nekkoon ñoo xam ne dañuy tar ci ñi nga xam ne dañoo weddi, nekk ñoo xam ne ñu am yërmande leen ci seen diggante ñoom.
Xam-xam boo ko amee da ngay yaru, waaye doo yem ci yaru. Li ngay wax day leer, day gàtt, ba pare nit ñi dañ koy comprendre daal. Yàlla nga gudd fan. Google Sakho, AI Sakho, Chat GPT Sakho. Léegi tudd neen rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci ñeenti yoon yi ko Yàlla woowee Muhammad, mu leer nañ ci Alquran. Indi nga aaye bi ci mujj.
C'est ça. Ñetti yoon ñëwagum, am na benn bu ñëwul.
Bi ci mujj Ahmad la ko Yàlla woowee.
Non, boobu nga wax mooy juróomeel bi.
Waa.
Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
Ñeent.
Walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin, boobu mooy ñaareel bi. Bi nekk surat 47 mooy ñetteel bi. Muhammadu Rasulullah.
Ma Muhammad mooy benn, wala jena amono di ñaar, Muhammadu Rasulullah di ñett, wa isqaala Isa Ibnu Maryam.
Bu ñaareel bi mooy maa kaana Muhammadun.
Ma kaana Muhammadun.
Bi nekk Ahzab mooy bi muy wax naan walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin.
Ñëwal ma ci boobu, moo dégg Alquran de. Nga dama la doon jéem a coytu noonu, seet na di nga kii, waaye kenn du la déng déng. Saa ko guddal fan. Yow guddal fan rek, amal faydaay dund rek. Maa kaana Muhammadun.
Aba ahadin min rijalikum.
Ba pare xam nga ne dama fàtte woon ne Manchester mu ngi football, ñu ngi ñu dóor 2-0. Sakho, maa ngi waxtaan, suma xel maa ngi ci.
Déedéet kay.
Te équipe bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw moo ñu dóor 2-0.
Ah.
Grimsby 2-0 dañ leen dóor Manchester.
Football yi soo ci nekkee sa xol bi du dal de des fois.
Non, man daal doomu aadama jaaxal na ma. Waa jooju nee na toog rek di yuuxu, yuuxuwuñ dara. Ma ne ko da nga xamul sax li xew. Ñu ngi ci màkka, ñu ngi ci màkkaana Muhammadu.
Aba ahadin min rijalikum. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam nga Alquran, aaya boobu nag aaya boo xam ne dafa am lu muy jàngale. Dama koy wax ay jamono ñuy wax ci am ay gaa yuy wax ci histoire Zayd. Ñu ne yonent bi dafa takk koo xam ne comme da ko baayoo woon wala koo xam ne da ko doomoo woon. Ma ne ko Yàlla loolu da ko lijjanti ci Alquran ba noppi, ndax lam ca wax mooy ud'uuhum li abaihim, nee na ñooñu dañu leen woowee seeni baay. Maanaam nit ki nga xam ne yow juróo ko, kooku yow doo ko doomoo yow, ndax bokkul ci yow, ndax juróo ko yow. Mu Yàlla wax wa maa jaala adihiyaakum abnaakum, ñañu leen woowee Yàlla defu leen ñu doon seeni doom. Yàlla mu ne loolu kat seeni wax la ci seeni gémmiñ. Mu ne wallahu yaqulul xaqa wa huwa yahdi sabil, Yàlla moom dëgg lay wax te moom mooy ginde ci yoon wi. Mu ne ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi ddiini wa mawalikum. Yàlla mu ne ñooñu nañu leen woowee seeni baay, loolu mooy gën di yemale fa Yàlla.
Dëgg.
Su fekkee nag xamu leen, dafay macha Allah day jàngale beneen ab mbir bu am solo. Su fekkee xamu leen seeni baay, seeni mbokk leen ci seen diine, seeni mbokk leen ci diine, maanaam di seen àndaale, comme li ñuy wax allié. Xam nga lii tax mu doy waar, des fois da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy nekk ci société bi, ñuy nit ñi di leen marginaliser, di wax naan ñii, comme li ñuy wax naan judduwuñ ci sëy wala nangam wala nangam. Te Yàlla dafa wax ne kii koo xam ne ñoo xam ne sax xamu leen ñoom seeni baay, mu ne ñooñu fa ixwaanukum fi diin, ñu ne ñooñu seeni mbokk leen ci diine. Te Yàlla li mu wax ci mbokk ci diine mooy innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mu ne dëgg-dëgg way gëmi ay mbokk lañ, kon na ngeen yéwénal seen mbokkoo googu. Ngeen gis ne nit ñi ñoom nekkuñ ci yéwénal mbokkoo, Waaye daanaka luy ñaawal sax ab diggante, luy ñaawal sax ab nekkin moom la ñuy def yenn saa yi ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati. Yàlla nag bi muy wax fii mu ne ñooñu su fekkee ne xamuñ seeni baay, mu ne seeni mbokk lañ ci diine di seeni allié. Yàlla wax na nag wa laysa alaykum junaaxun fii ma axtatum bihi. Xam nga nit par exemple maanaam soxnaam mën na génn am doom feneen te ku góor ki du xam lu xew, mu jàpp ne moom moo ko jur, comme ni ngay gisee jamono bi ñuy wax ci affaire ADN, test ADN yooyu gars yi di wax problème yi muy jur léegi des fois. Xam nga léegi jigéen mën na def loolu, ku góor ki du xam. Ku góor ki nag su fekkee ne dafa jàppee xale bi doomam ndax xamul loolu, Yàlla du ko ci topp dara. Waaye su fekkee ne moom xam na ne jurul xale bi, mu ko moom mu koy woowee boppam mu mel ni moo ko jur, Yàlla dana walakin ma ta'ammadat xulubukum wa kaana allahu gafuran rahima. Waaye mu ne loo xam ne daal da nga caa juum du aay ci yow, waaye loo xam ne nag sa xolo ko tey nag loolu moom problème. Yàlla nag bi muy wax ci Zayd, Zayd amoon doo ci Zayd amoon soxna, tàqalikoo soxna si, ginnaaw gi yonent bi jël ko. Te ba mu ko jëlee it Yàlla dafa am njàngale gum ca def ne li kay laa yakuna ala al muminina xarajun fi azwaaji adiyaihim ida xadaw minhunna wataran wa kaana amrullahi mafula. Nga xam ne Yàlla day jàngale ngir ñu xam ne koo xam ne dañ la koy woowee te mu leer ne na yow juróo ko, Yàlla mun a defu leen ñu doon seeni doom ci njëlbeenu saar bi aaya yooyu ma doon wax léegi. Maanaam kooku amul su leen soobee amul lu dox seen digganteeg suñu fasee jabar ngeen takk ko, maanaam nekkul lu xaraam, ndax li ñi xaraam ci ñun ñu takk leen, Yàlla moo ngi ko wax ci surat 4 verset 23, surat 4 verset 22 23 ak njëlbeenu aaya 24. Te loolu situation wu Zayd boobu li nga xam ne moo dox diggante moom ak yonent bi, situation boobu bokkul ci yu xaraam ci ñun. Mbir nag mën naa bañ a xaraam, nit na man lu mën a xew du ma ko def, loolu nit ki libre na moom ne du ko def, waaye nag lu mën a xew xaraamul. Yàlla nag ci lay leeral di wax ne Muhammad du bàyyi kenn ci yéen ci seen góor ñooña. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad du bàyyi kenn ci yéen ci seen góor ñooña. Mu ne waaye ndawul Yàlla la te moo mottali ñañu solo. Ndawul Yàlla la te moo mottali ñañu solo. Te damay wax ne yonent bi en tant que nabi dana am soxna, dana ami doom, waaye yonent bi en tant que rasul amul soxna, amul waajur, amul doom.
Noo may dimbalee ci loolu pour ma gën a comprendre en tant que nabi, en tant que rasul?
Dafa xam nga ñun soo ñëwee suñu réew yi fii dinaa la ci wax loo xam ne suñu gaay yi loolu sax war nañ ko bàyyi xel. Xam nga yonent bi en tant que rasul missionnaire la. Mission bi du sa mission yow, luñ la gàll la doxloo la ko, utal la ay limite, dànkaafu la ca na nga ca war a doxee.
Dëgg la.
Loolu nag la Yàlla di wax su dalee sa kaw, su dalee sa kaw njaboot ak ku mën a dal ci nit ñi, yow sa yoon new ca lañ la wax loo rek ngay wax.
Dëgg la.
Nga xam ne yonent bi moom xeetu lantinoor la, xeetu robot la boo xam ne lu ñuy jàllale ci moom lu mën a xew da koy jàllale, moo xam ci kaw ku muy mën a dal. Loolu nag waajuram amu ca wàll, doomam amu ca wàll, moom ca boppam sax amu ca wàll. Du loo xam ne yónni giñ ko yónni duñ wax ne diw soxnaay Rasulullah la, déedéet. Ndax rasul bi nekkul ne waxtu wu ne lay yor taxawaay booba. Waxtu wu demee.
Yow kon mu ngi mel ni nga ne Ousmane Sonko ne premier ministre.
Loolu sax laa bëggoon a ñëw sànq.
Ousmane Sonko mooy nit ki, premier ministre mooy fonction bi. Fonction boobu nag jabaram yoonam nekku ci, doomam yoonam nekku ci.
Mu ngi noonu nag.
Mbàkke yaa dégg alxuraan.
Même président damay wax ne
su doon bandi ne danaan kala naxa. Dañuy kontaan daal ni ko déggee daal alxuraan ni la ko Yàlla yombalale, macha allah. Mais daara ji nga xam ne moom nga yor di jàngale, Nit ñi den may woo di ma laaj ci daara ji. Daara ji nga xam ne duñ jàngal kenn tarixa. Duñu jàngal kenn lenn lu mooy Alquran ca na ko Yàlla wàcce. Daara joo xam ne duñu yalwaan, waaye nekkuñ ci quartier yu pauvre yi. Xeebuñ kenn nag, waaye ñàkk dafa am, am Yàlla ko dogal. Mu nga Mermoz ci wetu géej gi, nekk ci quartier yu baax.
Sama mel
Ma mel Mermoz, entourage bu baax boobu, lamp ngox. Daara jooju noonu nga xam ne dañuy jàngale, ku ne na nga mel noonu leen lay bàyyee. Ba tey nii, ndax espace am na pour doomu jullit bi bëgg a jàng? Espace am na?
Waaw, am na. Même ñu ngi waajal sax ouverture début septembre. Instant bi espace, non, espace am na bu baax ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu bëgg seeni njaboot ñëw jàng si fii, parce que fii moom, wax dëgg Yàlla, daara joo xam ne cadre bi, macha Allah, ñi nga xam ne ñëw nañ fii, parce que tey sax Yàlla dogal na ci vacances yi, am nañ ay vacanciers yoo xam ne seeni waajur dañ lay seetaan bu baax. Wax nañ ma loolu, macha Allah, indi nañ ci seeni njaboot ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne ñu jugee woon Italie, Yàlla dogal na sax dellu nañ.
Mais croissant yi ngay joxe ci daara ji, du tax xale yi duñ gaaw a mokkal jàng croissant? Ñun ay ndesiti lekk leen daan lekk te dañoo dégg Alxuraan. Mais daara croissant, café au lait, te teg si yow la ngay lekk la taalibe yi di lekk tamit, est-ce que du yàq xale yi, daara ju am croissant?
Souvent nit ñi de damay wax loolu sax quoi, xale yi dañuy dem ba, non, des fois dama am naa, amoon naa benn jàngalekat, daf ma waxoon ne ma xale yi, maanaam dana ma daara moom sax, xam naa boppam moo taxoon muy wax, ne ma daara maanaam ñi ci nekk dafa am ay lekk yu ñu war a lekk. Ma ne ko nag man yoruma mentalité boobu, man dama gëm ne xale dañ ko war a yar ci lekk lu baax, day tax ba du am yenn xemem téefi. Man damay wax ne yar pour man du jàngale rek, déedéet. Nit ki fi muy nekk day participer ci yaram, muy cadre bi, ni muy dundee day participer ci yaram, parce que day tax xale bi li may comme li ngay dégg olof di wax naan juddu suur, day tax xale bi suur, dara du ko fët, ma nga xam ne dara du ko, nga xam ne dara du ko fëkk. Xale am na noo xam ne soo ko yaree, te it dafa am lu ma amoon njëriñ, mooy bëgg xale bi xel mi ubbeeku ci àdduna. Loolu lu ma ñor la ci nit. Man dama bëgg nit ki xel mi ubbeeku ci àdduna, ndax man damay wax ne li ma ñor rek mooy ab xale suñ la ko joxee, li tax ñu jox la ko mooy na jàng Alxuraan, na jàng français, na jàng langue yi mu war a jàng. Ndax Yàlla dogal na ren jii rek ci examen yi am nañ plus de 90 % ci examen yi ci ren jii. Te daaw tamit la même chose aussi, waaw, daaw aussi la même chose.
Maanaam ci examen yi ñu leen jàngale Alxuraan ba pare ci français bi.
Ci français bi, waaw.
Est-ce que
Français bi, ah.
Daara ji am na internat? Da ngeen di internet nit?
Non, soo xoolee sa presque ñëpp dañoo internet. Maanaam am na ñoo
Mais comme vacances Europe yi nii, mën neen leen a indi Sénégal ci yow nga jàngal leen, bu vacances jeexee ñu dëgg dagg billet dem.
Am na ñoo xam ne fii, am na fi ñoo xam ne dañuy jugee Europe ñëw, am na ci ñoo xam ne daaw, xam nga daaw am na ci xale yoo xam ne États-Unis lañ jugee ñëw. Loolu vacances dañ koy am. Su dee année bi, am na ci xale yoo xam ne presque ñoom fii la ñuy nekk année bi yëpp.
Ban numéro la nit mën a woote pour inscrire doomam ci daara ji?
77 369 369.
369.
00 00.
00 00. Yomb na di. Maanaam soo defee 77 369, ñeenti zéro ngay def.
Waaw.
77 ngay def, def 369, def ñeenti zéro.
Ñeenti zéro.
Yow moom ni numéro bi yombee la daara ji yombee mbir. Mais nag fokk nga seetaat ni ngay defee ci daara ji, parce que damay ragal te daara ji dàq kër bàyyi benn xale, parce que lekk yow li ngay lekk, sa jabar di ko lekk, moom la xale yi di lekk. Loolu c'est pas normal. Xale da nga ko war a dóor, bàyyi ko mu yalwaani, dugg ci naaj bi, sonn, ndax mu xam àdduna.
Non, mais xam nga àdduna nag dóor xamalewu ko, ma ci wër ci mbedd yi xamlewu ko. Xam nga yow fi mu toll nii yaa ngi gis, xam nga àdduna, Cheikh Ahmed. Xale ubbi ko rek, ubbil xel mi rek.
Dëgg.
Li tubaab bi wax, maanaam fexeel ba yee ci moom bañ kumpa. Waxuma bañ kumpa lu ñu ti nit, mais bañ kumpa ci xam.
Dëgg la.
C'est ça, attiser, da ngay attiser curiosité bi. Mu dem ba nga xam ne dootul romb dara ci neen, lépp lu mu gis dina wuta am lu mu ci jàng. Man loolu moo ma ñor ci xale.
Dëgg la de, wallaay yaa nekk ci dëgg. Yow mii yaa nekk ci dëgg. Léegi ñu ngi woon fu baax, ñu ngi woon ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min
rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiin. Te Yàlla dafa xereñ ci aaya boobu sax ni mu ca waxee, macha Allah, lu am am solo. Day wane ne rek yonent bi mission bi mu taxaw. Li muy weddi dafa bari nag. Wax aay mooy li ma la wax, aay yooyu mu koy tudd, aay yooyu li ñuy weddi dafa bari. Xam nga Yàlla su waxee ne Muhammad du bàyyi kenn ci seen góor ñi, lan lay dàq foofu pour yow?
Musta am doom ju góor.
Non, lan lay dàq tamit?
Lan lay dàq?
Waaw, su ci tegee ne walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin, lan la Yàlla di dàq ci diggante boobu?
Nekkul ci yéen lu mooy ab ndaw ku Yàlla yónni ci yéen. Mu leneen luñ ko def lu mooy ndaw rek.
Ça veut dire que Ak it ñu xam ne kon mbiru diine moom lay mission wam, loolu di mbiru famille. Xam nga li ma
Bu baax.
Maanaam du mbiru famille.
Xam nga ne kon day dàqale ñun xalifa yi ñu nekkee ci réew mi nii.
No, am na lu ko jiitu sax.
Mooy lan?
Affaire li ñuy wax ahlu chia lañuy ñoom lañ gëm.
Waaw, ñoom baytu rasul.
Ahlul bayt day dàq loolu. Maanaam loolu jëmul ci diine, diine amul loolu.
Yaa dégg alxuraan bi.
Day dàq loolu, maanaam day dàq mbiru famille ci diine ba roogalaat ba ñëw ci suñu réew yi li nga gis nit ñi di dox.
Maanaam diine moom fekk ñu ngi ko jël teg ko ci askan, loolu moom du diine moom. Lii moom maanaam ñun lañ ñu yaree sax dafa dàq loolu. Boo demee wuti sëriñ, maanaam booy dugg ci tarixa tijaan, bu la sëriñ bi joxee tarixa ba pare daf la naan maag yow a ci yéen. Kon kay dàq na papaam ak maamam.
Dëgg la.
Fan yii dama fi wax ma ne Yàlla xam na ni sëriñ su mag si ay nandite rekk leen. Parce que ab bandi, ab caga bu doon dee bàttale ay doomam, ndax doom dafa sax ci xol. Ñoom dañuy dee bàttale ñu seen doom yi ne lu ñu am nañ leen ko jox.
Dëgg la.
Benn waaye daf ma wax lu am solo, mu ne ma sëriñ diw ñu ngi ko naan mooy borom jamono. Mu ne ma 30 daara, daara ju ne 10,000 nit ñëpp di liggéey di la jox te kenn laaju la salaire, ku ko am mel nu mel. Tudduma sëriñ bi nag, sëriñ bi 30 daara la amoon, daara ju ne 10,000 nit. Mu ne ñu ngi naan sëriñ bay borom jamono mooy xutbu, mu ne ma lim am bu ma ko amoon mel ni mel. Benn daara bu ne 10 000 personnes. Ñëpp di la liggéeyal, boo paree gouvernement yombalal la ko nga jaay ko Europe, dugal ko sa xaalis, doo fay kenn taxe. Sa tànk yi am na ñu ko bëgg a bës, am na ñu lay xool booy nelaw ne dara du la laal. Cheikh Mbacke, lii ku ko am boo desee ginnaaw ci Yàlla, boo dee dem safara.
Ah, doy na waar.
Xalaatoo dépasse, xalaatoo wér gu yaram. Te ci kaw lii ñëppay ñëw di mbëkk sa loxo bi, lu ñu am jox la ko, te lu ñu la jox xeeb ko ñibbee ay jooy. Ku ko amoon bët bu set benn kaamil warulaa jomb.
Dëgg la de.
Ku ko amoon mën nga toog 30 fan doo wax, sa loxo ngay joxoñ. Ñu la koy jox. Mu ne ma man li sëriñ bi am bu ma ko amoon mel nii, ma commencé di ko seetantal.
Wax dëgg de.
Cheikh Mbacke, da ngay gis ay jigéen ñoo xam ne dañuy xëy di dem marché pour uti luñ am. Nga gis góor ñoo xam ne dañuy dem ci ambulant yi di wuti lu ñu am. Bu ñuy liggéey mbuus lañuy lal pour julli.
Dëgg la.
Kële moom ñu ngi ko defal ndox mu tàng, bouton bi sax du ko laal, loxoom day romb rek ndox mi ubbeeku. Kër gi boo ne bu kenn yëngatu, xob bi sax dinañ ko jàpp ba du yëngatu. Yow boo amul cër ci Yàlla, dangaa yàquus. Kon da ngay gis ne li nga wax noonu ne day dàq loolu. Maa ngi la doon wax, ma ne la sëriñ su mag si dañoo demoon jàngi. Kaay ma jox la exemple ku mel ni Baye Niass man.
Kër baayam la jàngee, waaye bi màggee nu mu def? Dafa ber këram bi. Yar ay doomam ñu ne fa. Léegi Serigne Touba demoon na ci yeneen daara yi jàng. Bi mu màggee Touba la ñëw ne doomam yi nekk Touba demuñ fet. Léegi Serigne Touba bi mu bëggee Yàlla kese demoon na Sarsara, demoon na fu ne pour wuti Yàlla. Ba mu ko amee dafa toog, doomam yi dañoo toog topp Serigne Touba. Loolu daf may wan ne nit da nga war a topp sa baay. Man ma topp suma baay. Man awma benn problème ak benn Mbàkke Mbàkke bu topp sa maam, dalaa war. Maam ju baax ku ko am topp. Awma problème ci ñeseen bu topp Baay Ñas, maam ju baax ku ko am topp ko. Waa mais ma man tam ma topp suma maam.
Li nga wax nii dama ko mës a wax benn nit 2015 boo xam ne ñoo bokkoon di jàng bu ñu nekk xale. Bi may wax ne mbir yi fi nekk nii ay organisation la, mu dégg sama wax yi nit ñi di ko wax, mu ne léegi dafa bëgg a ñëw waxtaan ak man ci loolu. Bi mu ñëwee mu ne da ko bëgg a argumenté, mu ne noo xam nga soo xoolee maanaam kii moo mag ci dàngam nangam. Ma ne ko waaw, mais loolu mbiru famille la. Mu ne waaw, mbiru famille la.
Chercheur, Merci chercheur, merci beaucoup.
Mu ne loolu kay mbiru famille la. Ma ne ko ah waaw, ba tey waaw, mbiru famille la, waaye man gis naa la ko, man loolu du sama famille. Su fekkee loolu kay kenn ku ci ne na topp famille yëpp.
Lu ci gën a naqari te yéeme mooy mbiru famille bi la ñuy def mbiru Yàlla.
Looloo ci gën a
Comme par exemple, ah, man maay wax nag, man la engagé, engagé wul Cheikh Mbacke. Man ci suñ kër dama gëm ne Baye Niass mooy xutbu bi. Ginnaaw Baye Niass ñu gëm ne Papa As mooy xutbu bi, doomi Baye la. Ginnaaw Papa As, Papa Dame la. Ginnaaw Papa Dame, Papa Cheikh la. Ginnaaw Papa Cheikh, Cheikh Mahi Niass la. Ñun loolu leen gëm. Beneen boor bi ñu ne ci biir kër Baye ba tey de Baye Niass mooy xutbu bi, ba mu génnee àdduna Seydi Aliou Cissé la. Après Seydi Aliou, Imam Hassan la. Après Imam Hassan, Imam Cheikh. Léegi su fa jógee Cheikh Mahi la. Ba tey de waa Tiwaawan ñu gëm ne Maodo mooy xutbu bi, moo doon Seexu Tijaan ci lépp, kenn du Maodo. Ginnaaw Maodo sëñ Babacar Sy la. Ginnaaw sëñ Babacar Sy, Alaaji Abdul Aziz sa mooy xalifa képp kuy Tijaan ci àddina ak koo mën a doon. Léegi ginnaaw moom Sëriñ Mansour Sy la. Ginnaaw moom Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, après Al Amin, léegi nag Sëriñ Mbay Sy Mansour la. Ñoom loolu leen jàpp. Xam nga buñ ko yemoon ci mbiri famille mu gën, waaye den naan Yàlla yépp si la sant moom mu ngi ci ron ñooñu. Nga dem Touba, ñoom moom amuñ xalaat. Sëñ Touba point leen ci teg. Sëñ Touba mooy lépp, maanaam ginnaaw yonantu bi daal sëñ Bamba ci tegu, ña ngi koy tollale, amul morom. Ginnaaw Sëriñ Touba, Sëriñ Modou Moustapha taawam bi la. Kooku mooy lii, mooy nangam, moo def nangam. Ginnaaw sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Fallou la. Borom na am mu am, du am du am, taw bi, xiin bi, oto yi, gër gër gërëb. Ginnaaw Sëriñ Fallou, sëñ Abdoulaye Lahat la. Ginnaaw kooku sëñ Abdou Khadir, ginnaaw kooku Sëriñ Salim. Noonu lay demee ba jamono jii nag moom sëñ Muntaxa moo fi toog, mooy lépp moom. Léegi ñëlee ñu ne Seydina Limaamu moo weexoon démb, moo ñuul tey. Ginnaaw moom Seydina Ruuhu Laay ba ci kii toog fi nii. Waa kër Alaaji Omar Ndaw ñu ne déedéet, Sëriñ Muntaxa Ndaw la ba ca toog léegi. Lew na ñeseen ne maam Xalifa la ginnaaw maam Alaaji Abdoulaye Niass. Xam nga lii problème la te ñëpp a ngi ci réew mi nag. Léegi li ma neex ci ñoom mooy ni ñu bëggantee te fonkante. Mbokk day fonk mbokk, awma ci problème. Waaye problème bi taalibe yi nekkul nandite ni man am mooy Yàlla ji ñu jël ku ne tënk ko sa kër ne fii la Yàlla ne. Xam nga tey damay gis yenn taalibe bàyyi naan ñoom ñooy xalifa Yàlla, ñoo wutu Yàlla ci kaw suuf, te mu leer ma leer Yàlla ne portable mënuñ ko defar.
Dan sikki saa kamu ci kay.
Xalifa bi Yàlla ci jaam ñi, jaam bu nekk fam gaggee da nga koy mën a gàgganti. Boo ko mënul doo xalifa. Danga naan xalifa Yàlla ci ñi bëgg baay ak taalibe baay, waaye xalifa Yàlla ci jaam ñi ci juróom benn continent yi ci àddina, yow mënoo gaal, mënoo fii ci ndox, xamoo astronomie, asamaan sa mënoo régler rawxaan ya fa ne yépp, nga ne yaay xalifa Yàlla. Ñeme Yàlla dëgg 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 ci la ne. Te boo leen laajee lay ci xalifa Yàlla, làmmiñ leen koy layee, duñ ko lay ci action mukk. Xalifa Yàlla war na mën a xam césarienne fan la toll ci science Ci science, nan leen mën a dimbalee jigéen ñiy dund césarienne? Ndax loolu Yàlla mooy nàmpal xam-xam bi docteur yi. Yow xalifa Yàlla bi war nga ko am, ndax yaay tiwo bu mag bi. Xalifa Yàlla laa wax. Waa xalifa Yàlla boobu nag léegi Lamine Yamal ak Yildiz ak Mbappé ak Vinicius nañuy xarañee ci bal bi, war nga mën a xam nag kan moo cay ne xalifa Yàlla. Modou Lo mii war a dóoranteeg Sa Thiès, war nga mën a xam ban loro ci war a am ci jàmm ñi nga faj ko, xalifa Yàlla. Waaye da ngay toog def sa kaala, guddal sa sikki, rafetal, yow yaay xalifa Yàlla. Suñ la waxee nga indi ay texte lay. Waman xaala am na ci Alquran, waaye waman amila ko ëpp doole. Waman amila ëpp doole waman xaala suñ demee ci Alquran. Léegi nag man xalifa Yàlla yooyu ak xutbu samaan yi laa xamut ban njëriñ rek leen amal Sénégal gii ñu ne, maanaam Sénégal gii ay xalifa Yàlla ne fekk xutbu samaan. Léegi Touba mu ngi inondé, yooyu nit ñaa ngi feebar, mënuñoo liggéey. Ana xutbu bi? Medina Baye yoo yaa ngay xaw a rey nit ñi ak tàngaay ba ak ndox ma. Ana xutbu yi? Ana xalifa Yàlla yi? Bi ñu toogee jamono Covid, feebar ñëw, askan wi ñenn ci ñoom di lekk alalu askan wi. Ana xalifa Yàlla yi? Ñu ngi ñaan audience pour bokk ci ña mën a lekk xaalis bi. Xalifa Yàlla. Xam nga yii yëpp nag, boo demee ba nekk nandite ba gëm ko, ñoom dañuy jàpp ne da nga ala ko, yow yaay dajjaal, waaye yow da nga leen di yërëm, da nga leen di yërëm. Te imaginer Cheikh Mbacke, adduna bi crise bi mu nekk nii, ñetti diine yi gën a mag ci àdduna ñooñu ci teg, maga ñu ci teg, muy diine l'islam bii ñu ne man ak yow, diine christianisme bii suñ dëkkandoor yi, ak diine yahud. Benjamin Netanyahu, Ayatollah Khomeini bi ak Donald Trump. Ku leen ñeenteel mooy Poutine. Ñii ñoo lëjal àdduna bi te am neen diine te ay mag leen. Xoolal Iran ak Irak ak Israël, liñ waroon a def konoon yow dina la impacté foofu nga nekk. Waaye ana xalifa Yàlla yi? Ay caaxaan képp la. Man fii ci Amérique laa door a gëmee ne diine ji ñu indil den ñu nanguloo ñàkk pour ñu gëm ne ñàkk lu war la, ba delle naan yonentu bi 3 fan lekkul. Soo ñàkkee nag ñu tënk sa xel ci ne bul lijjanti, yow gëmal te dem. Léegi nag loolu bu amee, ñu door a lijjanti nag nuñ lay utiliser. Ngërmande Yàlla mu ngi ci liggéeyal ma, kaay bayal ma, boo paree ba fi mbay mi demal ñibbi. Yéen taalibe yi doon bay, bu ngeen dee xawma leen, waaye ministre bu dee ma dem rancer pour jullee ko. Ngeen may wër pour gis ma, dama jàpp pour yéen parce que ay pauvre ngeen, waaye dinaa mën a gis doomaraam imbécile bi am alal ju ma jox. Booy sonn ca la ma la digal doo taalibe, waaye musique bi moom ak làmb ji boo ma ca tuddee yaay taalibe bi gën. Su boobaa y a des problèmes. Problème yii nag la l'islam ñëwoon pour solve, maanaam pour faj. Waaye léegi looloo mujj doon problème mu l'islam. Xam nga moos jullit ñi bu ñuy jubilé ci Ronaldo mu wax asalaamaaleykum. Kan mooy Cristiano Ronaldo ci alalu Yàlla? Asalaamaaleykum lan moo ko jox importance? Ndike waa ji nekk ndukumaan sebi xutaan campement ngir xoox. Kan lan moo ko ëpp solo? Donc lii ngay wax nii dama ko résumé rek pour mu gàtt. Mooy aaya boobu nga wax ci laa doon ne.
Non, li nga wax ni, non, yow moom, bismillah, yow moom yaa ngi noonu rek, bismillah.
Nangul naa leen bëggante bi ñu bëggante ñoom i neen nit mbokkam, waaye tënk gi ñu tënk Yàlla ci seen biir kër yi. Boo demee leew na ñu tënk Yàlla ci maam Xalifa ak doomam yi, Medina tënk ko ñaari parti, Baay Ñas ak ñi sant Ñas ak ñi sant Siise. Suma mbokki Laayeen yi tënk ko ci kër Limaamu Laay, Muriti tënk ko ci Mbàkke ak Faal. Da Yàlla du tënku, Yàlla kenn du ko tënk. Sëriñ Tuubaa moo góorgóorlu woon ba Yàlla may ko ku fa jar rek am li ma. Léegi nag may Sëriñ Tuubaa la mu rëy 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 jeexalu dara ci may Yàlla. Moom jur na ay doom ñu am lu ñu amul. Moom tubaab yi dañ koo jàppoon yóbbu sëñ Fàllu, tubaab yi di ko sukkal. Kon kay doom ji am na lu bàyyi amut.
Yow, exemple bu leer ci kër Serigne Touba, Yàlla dala ko woon. Sëñ Touba dañ ko jàppoon tëj kaso. Bañ ko tëjee ñu exilé ko, ba mu ñëwee ñu def ko garde surveillée. Serigne Fallou, tubaab bi di fóon loxom bi di ko raamal. Sëñ Murtada dugg ci tubaab bi di leen tuubal. Yaa ngi koy gis sa bët yi nii. Maam Alaaji Abdoulaye, tubaab bugg koo rey mu daw génn Gàmbi ñëw suma kër maam 11 at, Baye Niass di tuubali tubaab. Yow Yàlla ngi lay wan exemple, nga ne déedéet, yow bëgguloo gëm loolu lépp. Yow daal li nga gëm mooy yow sëñ Touba la moom, moom moom sa doom, moom moom sa alal. Man kenn moomu, Yàllaay suma kilifa. Cheikh Mbacke Sakho mii am na lu ma jàngee ci moom ndax jaamab Yàlla la. Yooyu am na lu ma jàngee ci ñoom, jaamab Yàlla leen. Moo tax ma tënkee ko ba mën a tagg Serigne Touba tey taalibe Baay, mën a wax ci Seydina Limaamu parce que dara dama tënkul. Waaye bu ñu la tënkee ba organiser la, mooy waral nga gën a màggal màggali Touba gi ëpp solo ci yow ni ki julli waxtu juróom. Parce que dañ la won ne événement la boo xam ne loo ci def rek am ngërëmal sëñ Touba, te ngërëmal sëñ Touba nga soxla fii ci àddina. Ma ne leen attention, sëñ Touba mënut a gërëm ko Yàlla gërëmu. Ah, du ko def di. Mooy waral ñu réyalal la gàmm ba su événement gàmm jotee da ngay foog ne li gën a am solo ci diine l'islam mooy xew nii. Ah déedéet, li ëpp solo ci diine l'islam mooy xam lu alquran ak taxawal waxtu julli juróom. Lépp leneen loo def lu dul lii rek sa bànneexu bakkan la. Yaa ngi mel ni kuy drogué, ni ko drogue neexee mu foog ne drogue a dàq ci àddina. Nga mel ni ku bëgg football, nga mel ni kiy topp làmb, nga mel ni kiy topp musique, wuteewu leen dara. Yow da ngaa addicté ci gàmm. Waaye bu doon yonent bi nga bëgg te muy dëgg, da nga koy jéem a roy. Bu doon Yàlla nga bëgg te muy dëgg, da ngay ne ca lam la sant. Maa ngi jéggalu ci gudd bi, ñu dem ci juróomeel bi, suratu Shafi.
Non, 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 di nga fi nga dugg, li nga yow li nga wax ni c'est extraordinaire. Ça
Non, mais nit ñi yow leen bëgg a dégg, yaa leen fi teg, Mbacke Sakho, yow rek la ñuy topp.
Non, mais quand même li nga wax nii léegi lii, macha Allah, lii kay lii maanaam lii rek suñ ko daggoon publier ko, nit mën na cee jëriñoo nu ne, parce que li nga wax nii te dama ci jàng sax beneen affaire boo xam ne souvent comme yaa ngi koy wax léegi, comme ñoom li ñuy wax xalifa Yàlla. Dama da wax benn wax bu am solo, nga ne xalifa Yàlla bi war naa mën xam dara ci maanaam comme affaire césarienne, war naa mën a xam dara ci wàllu moo xam chirurgie wala lu mu mën a doon. Xam nga loolu yëpp problème bi, xam nga léegi xam-xam yooyu yëpp dajaloo ci nit, même nit ku koy wootoo, comme li ngay wax, ku koy wootoo ku mu mën a doon, nañ la indil ku feebar rek ku ñu war a opérer, ñu xool ndax yow loolu mën nga ca dara. Mais problème bi li ko waral mooy Alxuraan dafa am lu mu wax, te loolu yow mooy firi ni nga ko indee, mooy tax mu mën a leer. Xam nga Yàlla dafa wax ne wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin dara, wax ne wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum inna rabbaka sarihul iqaab wa innahu la gafurur rahim. Gis nga li nga wax sànq, loolu nag ku ne war na cee mën a jàng. Bi ngay wax ci affaire xalifa Yàlla, bi nga waxee rek dafa, bi nga waxee ci saasi rek sama xel ci aaya bi la daw, mu wane ni Yàlla di jàngale. Yàlla moom dafa wax ne maanaam nit ñi ci suuf si ñoom ñooy kuutaayul suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Nga xam ne yow li ngay wax ne ki nekk xalifab Yàlla bi daa war a xam lépp loo xam ne nit ñi dañ koy jëfe wala lu mu mën a doon. Loolu Yàlla da koo jël, kenn ku ci ne mu am lu mu la ca jox. Waaye Yàlla moom waxul ne diw la, dana ñun ñëpp la ko def. Maanaam wax ne nit ku mën a doon ku ne xalifaay Yàlla nga ci kaw suuf. Yàlla kenn ku ci ne xam na lu la doy, ku mu jox lu ëpp rek dalaa séddale loo.
Wallaay dëgg la, Sakho.
Kii jox na ko xam-xam, comme macha Allah ni Yàlla dogal ci yow ci wàllu communication, ci xel mu ubbeeku, wàllu xam-xam, nga mën a wax loo xam ne dangay wax loo préparé wut, wax loo waajalut, te soo waxee ku dégg xam. Ba pare mu xiirtal la nag ci ngay wax nit ñi dina dégg. Mu fexe it ba li tënk nit ñi tënku la, li nit ñi di sóor sóoroo ko yow.
Ba yow mbir yi noo ko war a waxee nga koy waxee, nit nu mu ko déggee dana ko mën a xamee noonu. Loolu programme Yàlla la. Ka nga xam ne ci wàllu médecine la, ka nga xam ne ci wàllu domaine bu mu mën a doon ci àdduna bi, kenn ku ci ne ak Yàlla lam la féetale, kenn ku ci ne ak Yàlla la mu dogal ca yow. Ñun ñëpp nag suñ ñu boolee, ñun ñooy nekk kuutaayul suuf. Wala Yàlla wax ne moom moo ñu def ñu nekk kuutaayul suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ca lam la jox, maa ngir nattu leen ca lam leen jox. Nga xam ne yow mi Yàlla su la joxee am xel, xel moomu nga mën caa jëriñ nit ñi. Xamal ne Yàlla xel moomu mu la jox dala koo jox di la nattu, di xool loo cay def. Ndax danga cay not nit ñi di leen, ndax danga cay not nit ñi di leen jëriñoo. Mooy comme li nga doon wax sax, gëmloo na leen mbir mi fii la, ku bëgg a jëriñu ñëwal fii, ngeen di ma liggéeyal, su ngeen paree ma gërëm leen, su ma leen gërëmee Yàlla gërëm leen. Loolu ku ko dégg xam ne ay nax la.
Dëgg la.
Bokkut ak nag Yàlla jox la am xel, xel moomu nga ciy jëriñ nit ñi, di leen wax ne dee leen jëfandikoo yéen it seeni xel, ba nga xam ne ku am xelum tepp bëgg leen a jëriñoo, jëriñoo googu du mën a sotti. Xam nga kon yow su boobaa la ngay liggéey moo ëpp njëriñ la kee di def, ndax kee ca boppam la nekk.
Dëgg la.
Yow nag yaa ngi jëriñe ngir bëgg nit ñi jëriñoo seeni xel.
Dëgg la.
Kon yow li ñuy wax liggéeyal Yàlla dëgg-dëgg sax mooy loolu ngay def, bokkut ak kon kii liggéeyal boppam, nga xam ne moom ci boppam la ne. Loolu it soo demee ci wàllu alal, kenn ku ci ne la ko Yàlla jox, maanaam li ñuy wax ne Yàlla kenn ku ci ne lum la, nga xam ne yow lam la jox dala ciy natt, du xool loo cay def. Soo ca defee, soo ca doxee na nga ca war a doxee, mu ne moom kat ay daan yu gaaw la am. Non, soo ca doxeewul na nga ca war a doxee, ay daan yu gaaw la am. Soo ca doxee na nga war a doxee, di nga fekk moom mu nekk kuy jéggale, di nga fekk moom mu nekk kuy maa koo xam ne day jagle yërmande. Loolu nag nit ñi lu ñuy bari bari, même ñi nekk fii ci live bi, ñun ñaar ñii ñu nekk fii di waxtaan, ñii di participer di rafetlu waxtaan wi, ñii di maye ay cœur, ni ma nga xam ne maa ñii di tapoter, ñii di joxe ay cadeau ngir rek sax bëgg waxtaan wi gën a yaatu ba nit ñi mën caa jëriñu. Nga xam ne comme li ñuy wax naan doom pat sax ci sot la bokk.
Dëgg la.
Da ngay gis ne mbir loolu la demee. Kenn ku ci ne fi nga féete, su fekkoon ne yow yaa ngi am pas-pasu jëriñee, ñun ñëpp ñu am pas-pasu jëriñee. Su ma gisee ne Cheikh Ahmed mu ngi def lii ngir jëriñe, ma jàppale, man ma ñëw jàppale ko ci loola ngir moom la mu nekk mu gën caa mën a jëriñe, man it la ma nekk mu def ca noonu, la keneen nekk ñu def ca noonu. Konoon àdduna bi nit ñëpp dañuy mën a dund ci jàmm, nit ñëpp dañuy mën a jëriñu te kenn du mën a lor. Kon yow li ngay wax lii dafa nekk loo xam ne lu ama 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 am solo la, te dëgg-dëgg sax looloo tax a jug lislaam, mooy li nga wax. Maanaam lislaam dafa ñëw ngir régler problème yi. Léegi nag la muy régler problème yi, nit ñi dañ ko fay romb di ko personnaliser ngir ñoom xool naka la ñuy mën a jëriñoo ci problème bi, naka la ñuy mën a profiter ci problème bi. Duñ dem jël la Yàlla wax ngir régler ko problème bi, waaye la Yàlla wax la ñuy jël am nuñ ko détourner ngir xool naka lañ mën a jëriñoo nit ñi. Loolu nag mooy problème bi fi nekk. Moo tax yow li nga wax dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Résumé bi nga def vraiment résumé bu extraordinaire la, boo xam ne nit ñi suñ ko bàyyee xel mën nañoo jëriñu ci lu baree baree bari, seen xel yi mën na ubbeeku ci lu bari. Te loolu wax dëgg Yàlla dara ëpp ko solo, te it dara ëpp, wax dëgg Yàlla du loolu moom dara ëpp ko solo. Kon yow li ngay def macha Allah am na solo trop trop trop, wax dëgg Yàlla, alhamdulillah.
Ginnaaw ñeenti aaye yooyu nga xam ne Muhammad leen tudd ci Muhammad, dafa am fu ko Yàlla tudd ci Ahmad, muy soratu Safi. Aaya boobu la yonent Yàlla Isa tudd ko, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Lu sababoon loolu, nan leen ci mën a déggee, lan nga ñu ciy mën a wax kuña?
Xam nga boobu Yàlla day wax ne yonent Yàlla Isa, Yàlla mooy nekk ak ba Isa waxee ne: ee yéen waa banu Israil, man de ndawul Yàlla laa ci yéen, koo xam ne day ñëw di dëggal li nga xam ne yéen moo nekk ci seeni loxo, ba noppi di leen bégal ci ndaw loo xam ne dana ñëw sama ginnaaw.
You see your friend? He's here with me. He's doing the live here. You don't see him?
Nuyul ma ko. Mu teg ci wa mubashiran bi rasulin yaati Min baadi yasmuhu Ahmadu. Dafa ñëw xamal leen ne man ndawul Yàlla laa ci yéen. Ndax Isa dafa ñëwoon di dëggal la nga xam ne moo fi nekkoon ca Tawraat. Waa banu Israil ca ñoom la ñu yónni woon yonent Yàlla Muusa. Moom mu ñëw wax ak ñoom, xamal leen na leen man kat ndawul Yàlla laa ci yéen, boo xam ne dafa ñëw di dëggal li nga xam ne moom moo nekk ci seen diggante loxo, mooy li nga xam ne moom ngeen yor. Ba noppi di leen bégal ci ndaw loo xam ne dana ñëw sama ginnaaw bu tudd Ahmad. Waaye lu mu wax, falamma jaahum bil bayyinaat xaalu haza sihrun mubin. Waaye ba leeral ya ñëwee, ñoom ñu ne lii moom njabar gu leer la. Yàlla li ñuy jàngale mooy li may wax rek, mooy li ñuy wax continuité de l'islam. Wane na yonentu yépp ci wenn yoon lañu nekkoon. Kenn ku ci ne dafa mel ni rek ab tabax la, ku ñëw def wàllam ci tabax bi dem, keneen ku ñëw gën a dëgëral la ka ko jiitu defoon, ba noppi moom it teg la mu war a teg wëy ba keroog keneen di ñëwaat ginnaawam. Nga xam ne la Isa doon def ca la fi Muusa bàyyi, yonent bi moom it bi mu ñëwee loolu la fi def ca la fi Isa bàyyi. Nga xam ne nekkul nit ñoo xam ne dañoo ñëw kenn ku ci ne ne dafa am ab diineem, comme ni ñuy waxee ne Muusa dafa am diine ju tudd yahudiya. Muusa bi mu fiy nekk li ñuy wax yahudiya amul. Comme ñu ne léegi lu yonent Yàlla Isa dafay indi benn diine ji ñuy wax nasraniya. Maanaam Isa indiwu fi diine ji ñuy wax nasraniya. Yooyu yëpp seen ginnaaw lañ ko tudd, mais baatu yahudiya, baatu nasraniya, loolu seen ginnaaw la am. Comme ni nga xamee ne yonent bi moom ci boppam bi mu ñëwee ba bàyyi koo fi, ci ngay dégg yenn tur yi, lu mel ni ay sunni, lu mel ni ay chiihi, wala lu mel ni ay suufi. Waaye moom bi mu fiy nekk loolu amul woon. Nga xam ne ci wenn yoon la ñoom ñett ñooñu nekkoon. Kenn ku ci ne bi mu ñëwee, Yàlla téere ba mu ko jox mu jottali ko nit ñi, lañ ca war a jëfe ñu jëfee ko ba noppi bàyyi koo fi. Su keneen ñëwee dëggal ka ko jiitu lam fi bàyyi woon, ba noppi moom it lam fi war a bàyyi mu bàyyi ko fa. Su keneen ñëwaatee, yonent bi nga xam ne mooy ñëw ginnaaw Isa, moom it su ñëwee loolu rek moom it la waxaat ci Isa. Ndax Yàlla wax na ko ne ko soo demee ci surat 35 verset 31, muy surat Fatir, mu ne ko wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Yonent bi ci boppam moom it loolu la Yàlla wax ca moom ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal la ko jiitu. Nga xam ne musaddiqan lima bayna yadayhi, la muy dëggal mooy la nga xam ne mooy la jiitu. Noonu nga xam ne Isa noonu la ko waxee woon ca Muusa, yonent bi it noonu la ko Yàlla waxee ci li nga xam ne mooy li ko jiitu, mooy li fi Isa bàyyee ci kaw. Isa nag moom bi mu ñëwee ci yonent bi mu ñëwee moom ci boppam ci la Yàlla di fàttali wa iz qaala Isa bnu Maryam yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi min attawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmadu. Yàlla ci boppam mooy nettali wax joo xam ne Isa moo ko waxoon. Mu ne ak ba Isa waxee ne ee yéen ba léegi mu ne léegi mu teg ci ne ee yéen doomu Israil, man day ndawul Yàlla laa ci yéen guy dëggal la nga xam ne mooy li jiitu ca Tawraat, ba noppi di leen bégal ci ndaw loo xam ne dana ñëw sama ginnaaw, ndaw loolu Ahmad lay tudd. Waaye mu ne ba ko Isa defee ba noppi, wax la muy wax ba noppi, ba leeral ya, maanaam ba leeral ya ñëwee, gars yi dañ koo weddi na ko lii njabar gu leer la. Day wane rek ne yonent bi su ñëwee, ñamu toog maa ñamu fekkee woon jamono ñu weddi ko, loolu du guléet. Ndax Yàlla wax na ko ko ba tey ci Alquran ci suuratu Muuminuun, xamal na ko ne ko bépp ndaw bu mu mës a yónni su ñëwee weddi nañ ko. Nga xam ne ko yow kon yonent bi ñëw gi muy ñëw di wax la muy wax ñu di ko weddi.
Maanaam loolu du guléet ci ndaw yi. Ñëw wax ñu weddi la du guléet. Léegi nag fii Yàlla loolu lay wane, Isa ñëw na wax lu lii mu nekk lu leer, ba pare annoncé bégal nit ñi ci koo xam ne dana ñëw ginnaawam, te teewul ginnaaw bu mu fi bàyyi ko, la nga xam ne moom la Isa waxoon sax ci biñ fii ne ba leeral ya ñëwee nit ñi dañ koo wéddi. Pare di ko tuumaal ne ko loolu njabar gu leer la, te Yàlla wax na ko yonent bi ne ko kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnunun. Yàlla wax na yonent bi ne ko naka noonu musuñoo yebal ndaw ci lu la jiitu lu dul su ñëwee nee nañ kii ab jabarkat la wala ab dof la.
Maanaam ci doon jamono bi ñu ne ah loolu du cas, loolu du cas, c'est normal.
Yàgg na fi. C'est ça, mooy loolu quoi, comme ñu ne loolu du cas ndax loolu yàgg na fi, looloo mës a am. Ndax Yàlla wax na ko, nee na ko benn ndaw mosu fee ñëw lu dul su ñëwee nee nañ ab njabarkat la wala ab dof la. Kon su waxee ne falamma jaahum bil bayyinaati ñu ne xaalu haza sihrun mubinun. Su fekkee ne moom njabar bu leer la, léegi kon moom saaxir la, léegi kon moom njabarkat la.
loolu leen def Te waa Màkka loolu leen def.
Yàlla Aha, bismillah.
Te bi mu ñëwee waa Màkka exact effectivement loolu la ñu def.
La même chose lañu wax.
Léegi ñu dem ci suratu Ahzab.
Macha Allah.
Suratu Al Ahzab. Mooy 33e verset bi, 45 ba 46. Yaa ayyuhan nabi inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran
wa nadiran wa daahiyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran wa bashiril muminina bi anna lahum min Allahi ajran boobu la.
Boobu la, waaw.
Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daahiyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran.
Wa sirajan muniran, waaw.
Waaw, boobu la. Yaa wax ne ey yow mi nga xam ne dañu laa xibaar, ci dëgg-dëgg yebal nañ la nga doonu seede, nekk kuy bégle, nekk kuy xuppe, nekk koo xam ne day woote di jëme ci Yàlla, ba noppi it nekk làmp buy leeral. Loolu mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla wax. Nga xam ne yonent bi même loolu tamit ba tey Alquran maanaam da koy firi ci biiram tamit. Même doon gi, waaw kay, même doon gi mu doon seede, ëllëg day doon seede contre nit ñi. Gis nga fi mu toll nii su ñëwee wax li muy wax ba noppi nit ñi dégg ko bañ, su ëllëgee day doon seede contre ñoom. Wa yawma nabaasu min kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim. Maanaam bis penc bis la boo xam ne Yàlla day yebal ñeel bépp xeet ab seede boo xam ne ci ñoom la bàyyi ko. Mu ñëw mu teg ci ne ko wa ji'naa bika shahidan ala haula. Te boobu danañu dikkee ci yow ak seede ci ñooña. Loolu mu ngi nekk ci surat 16 verset 89. Mu teg ci ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Mu ne ko wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir, wala muy ab feeñal ngir bépp mbir. Nga xam ne yonent bi ci boppam doon gi muy doon seede mooy seede gi muy seede ne kàddug Yàlla moom jottali na ko, yegsi na. Bu fekkee moom jamono nag soo jotee jot nga, su ëllëgee soo lànkee it la nga war a jot, lu mën a xew soo lànkee it xamal ne yow la nga waroon a jot jot nga ko, nga topp ko yow la, nga ñàkk koo topp yow la. Su ëllëgee dana seede ne kii moom jotoon na.
Dëgg la de.
Lu mën a xew su ëllëgee dana seede ne kii jotoon na. Léegi nag day nekk tamit mubashir. Mubashir mooy koo xam ne day bégle, koo xam ne day xamle ne maanaam ci misaal ku gëm Yàlla tey jëf lu baax lii mooy nekk sak wàccuwaay. Ku def nangam, ku def nangam, ku def nangam, Yàlla dana la fay nangam. Loolu mooy bashir. Nga xam ne day nekk koo xam ne kuy bégle la. Moo tax mu ne ko mubashiran, koo xam ne day ñëw nekk kuy bégle, wa nadiran, nekk kuy xuppe. Xuppe nag mooy ci misaal mu ne lii de ku ko jëf, ku ko jëf, ku ko jëf, mu nekk loo xam ne lu ñuy tere la, Su ëllëgee suñ borom dana la def nangam. Nga xam ne yow yaa ngi dund, deewagoo. Lu baax lii soo ko jëfee danañ la neexalee lii, safaan wi soo ko jëfee danañ la teg lii. Waaye moom nekkul koo xam ne day ñëw di wax naan diw fii la jëm wala faa la jëm, déedéet. Lañ ko jottaliloo mooy wax kenn ku ci ne fa mu jëm. Xam nga yenn saa yi da ngay dégg nit ñi di wax naan ëllëg kii dem àjjana Yàllaa ko xam, kii dem safara Yàllaa ko xam. Ñii jëm àjjana Yàlla bégal na leen ci biir téere bi. Damay wax ne téere bi waxut ak ay jëmm, ay melo lay waxal. Ku gëm Yàlla tey jëf lu baax fii nga jëm, képp koo xam ne yaa ngi gëm Yàlla tey jëf lu baax foofu nga jëm. Ku jëf safaan ku ne fii nga jëm, ku jëf safaan yow lu mën a xew foofu nga jëm. Yonent bi moom la ko ca waroon rek mooy jottali. Moo tax même ci xuppe gi Yàlla da ko wax ne ko innama anta munzirun, yow doo lu dul ab xuppekat. Moom ci boppam moo wax ne wa uxiya ilayya hadha alquranu li unzirakum bihi wa man balaga. Yàlla moo wax yu mu jëm ci man alquran ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Ba tey gis nga loolu.
Gis naa ko, kontaan naa Cheikh Mbacke.
Macha Allah, sant Yàlla.
Te dama lay bàyyi nga tàggatoo boo amee message booy joxe.
Xanaa dangaa nekkoon ci football bi, gars yi gis naa ñu lay jéem a kii quoi.
Bàyyi leen, dóor neen ñu sax. Manchester daf doon tiro bi ay 17 la ñu dóor, dóor neen ñu. Man suma équipe bi Cheikh Mbacke, Manchester United daal war neen leen a defal ñaan. Man foog ma seet Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy mu ñaanal Manchester United ñu génn ci lii. Équipe bu ndaw bu bon boo xam ne Cheikh Mbacke mënul dara, ñu di ñu dóor.
Ah, mais football est-ce que amati na logique yooyu? Yaakaar naa amatul logique yooyu.
Waaye lu mu ñàkk-ñàkk logique nag, lii moom du combat moom. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy moom faaw mu ñëw seet Manchester lu ko dal ni. Mais kontaan na.
Yaakaar naa football amatul logique, ah, la gars yi di wax
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy moom mën na dara si Manchester. Lii ma gis faaw mu am ñaan. Lii moom Abou Cissé dana ci wax a wax ba xotteeku. Mu ne yéen mënu leen dara, man baaxuñ, coach bi baaxuñ. Yooyu mooy métti suma xol bi. Ma bàyyi la nga tàggatoo, nga joxe dernier message, incha Allah.
Macha Allah, kontaan naa vraiment. Di rafetlu bu baax jotaay bi, di ci kontaan vraiment. Lii moom, nit ñi nag xam naa yàgg nañ ko jàmbata. Man laaj nañ ma lu ne, ah waaye yéen seen kii bi du tax ngeen arrêté ko? Ma yéen noonu Cheikh Ahmed daa am ci yim
Ma ne Cheikh Ahmed da nga jotee Cheikh Mbacke, ma ne la waa jotee bu rëy lan la, ma ne la naa la ko expliquer, dama sonn.
Non mais quand même sant Yàlla vraiment, rafetlu nañ jotaay bu baax a baax a baax. Di la sant nag comme ni ma koy waxee tout le temps, vraiment sa liggéey bi am na solo. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax te di ci sant Yàlla bu baax, di la ci sant. Te it wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi ciy jëriñu, te gis naa ne loolu mooy li cëpp solo. Def loo xam ne nit ñaa ngi ciy jëriñu, moo ngi tax ba nit ñi di gën a jegewaat alquran, mu ngi tax ba nit ñi di gën a bàyyiwaat xel alquran. Vraiment gis naa loolu lu ama am solo daal, macha Allah. Maa ngi lay nuyu nag, di nuyu sa nante yëpp, ah. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan live bi vraiment ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi. Di kontaan bu baax ci lépp, macha Allah.
Mais tay nag moom li ngay sañse ak fauteuil bi ngay toog, Cheikh Mbacke, yow mii, yow ku bëgg àdduna.
Sama fauteuil bi léegi.
Non, waaye dafa gën a kii daal, sañse bi nga gën a leer, ku bëgg àdduna nga. Ba pare dégg naa ne fan yii yaa ngi am oto bu mocc yow mii.
Waaw, mais loolu ci xéwlu Yàlla yi la loolu.
Ah, Cheikh Mbacke, tay moom yaa ngi ci dara, bëgg nga àdduna de.
Non non, mais man yow laay roy nag. Non non, yow moom mënuma laa dab moom ba yow mënuma laa dab ci domaine boobu, mais yow laay roy quoi, yow laay roy.
Ba pare xaw ma dangaa dem weexal sa bëñ yi, xaw ma mu ngi gën a weex tay moom, wóoluwuma la dara dara dara.
Mais man nii laa mos a mel, ah sa waay.
Na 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 tay moom am na ci loo ne lu ma yëgul, da nga takk ñaareel te yëguñ ko wala?
Gis naa ko bind loolu, mais est-ce que man nii laa mos a mel? Loolu ça n'a rien à voir ak takk ñaareel.
Man daal sëm.
Waaw, Mame Mbaye sama tailleur bi mooy bind noonu.
Nee na moo fa jaar, Mame Mbaye nee na moo fa jaar. Mame Mbaye yaa mën a ñëw nag. Mais yow Mame Mbaye, pour sa ñaw yi génn dëgg dëgg dëgg, doo ko jox Cheikh Mbacke ndax moom dafa modeste. Man nga koy jox, man ma génnee ñaw yi. Kii du la xoolal Mame Mbaye, kii du la tudd, du fa toog naan xool leen ma dama sañse, Mame Mbaye ko ñëw, kii du def yooyu.
Man damay ñëw naan gis ngeen ma, dama rafet, dama sañse, man maa mën a génnee téer, kii day sul téer.
Non, yow moom mënu ma laa def côté boobu quoi, yow loolu moom jéemu ma ko sax man.
Waaye Cheikh Mbacke, yàlla nga gudd fan, kontaan nañu lool ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf, maa gën a kontaan.
Dégg nañu. Te nga bàyyi nag bu ma la waree dalal ngay bañ, ma lay neexal ko topp weer yi, depuis weeru koor maa ngi lay topp ngay bañ.
Ah, maa ko ci def.
Sosal balaa neex borom fekkewut ko. Yow bët bu set su ma leen a kaa ñu live nga bañ naan ma noo dama jàpp, c'est que c'est-à-dire ma lay neexal Cheikh Mbacke di la topp ngay bañ, ma lay topp ngay bañ. Loolu rafetul, génnal ci loolu, loolu rafetul, baaxul, génn ci. Suma benn paa nee na fen balaa neex nga doon borom kër gi, su doom yi waxee nga ne noppi leen, juddoogu leen, jabari wax nga ne ko takkaguma leen, sëy seegu leen. Waaye sosal nit it balaa neex mënta tontu. Cheikh Mbacke ci suuf ma sosal la. Kontaan naa ci seen jëmm, bu subaa ngeen ñëwaat dafay gën a neex incha allah. Cheikh Ahmed Cissé la. Dégg ngeen loolu, bu ngeen ko déggee rek xam ne maa ngi ñëw wala maa ngi tàggatoo. Bilaay maa ngi nii Manchester United du ma stress loo dóor neen leen, maa ngi béggi ba suba incha allah. Koy bëgg a way Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay ndeysaan, yaay Xadi soxna mooy yaayam, doomu yaay Jabel Sekk ay Jabel mooy Chérif Fatou Seck, baay Mohamed Seck mooy baayu Tiijaan, baayu Maam Fatoumata Zahra yi. Cheikh Ahmed Cissé borom baatin bi laay woo, borom àndala laay woo, borom doy waar laay woo, borom fetalu ñaaru ngémmiñ yi, dañ ci toog di ci fayu, dañ ci toog di ci fayu. Man di bëgg naa la Cissé. Git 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 doomu yaay jabeloo Chéri Fatou Seck, Baay Cheikh Ahmad Tidiane, Baay Cheikh Ahmad Tidiane laay ji, Baay Fatmata wala Zara. Hey, man de bëgg naa la Cheikh bi. Borom laay ji ndeysaan, borom àndalaa laay woo cek cek ak. Borom doy waar laay woo Cheikh Ahmed Cissé. Kaolack nee nañu yow a, Gambia nee nañu yow a, Nigeria nee nañu yow a, soo demee ba Ghana nee nañu yow a, Angleterre nee nañu yow a. Borom baatin bi lay jiinooy, dang ci toog di ci fayu, dang ci toog di ci fayu, dang cee toog Cheikh Ahmed, dang cee toog. Borom àndala, borom baatin bi lay jiiñ, borom faydu bi lay woo, bilaay dang cee toog, baatin bi dang ci toog, dang ci toog, dang ci toog, baatin bi dang cee toog. Man de bëgg naa la Cissé ndeysaan.
Ahmed Cissé neexu leenam, sama waa ji neexu leenam, waa jaa ngi nii, sama waa ji mat na waay, waa jaa ngi nii, sama waa ji mat na waay. Cheikh Ahmed dang ciy toog, baatin bi dang ciy toog, dang ciy toog, borom doy waar dang ciy toog, borom àndal ay dang ciy toog. Waaw, Gambia ne nañu yawa, Nigeria ne nañu yawa, waa London ne nañu yawa, Medina ne nañu yawa, Ndakaaru ne nañu yawa, Ghana ne nañu yawa. Waaw waaw, dang ci toog, xam-xam bi dang ci toog, si sengaar yi dang ci toog. Billaay, soxna Xadi mooy sa yaay, Alaaji Malik mooy sa baay, yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay, baatin bi dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, dang ci toog, ci sengaar yi dang ci toog. Man de bëgg naa la Cissé. Ah, dégguma. Dang ci toog. Billaay dang ci toog. E yow di ci fayu fayu. Yee di ci fayu. E yow di ci fayu fayu. Doomu yaay jabeloo yi. Jabel Fatou Seck. Baayu Fatou Mata Zahra. Jabel. Man de bëgg naa la Cissé. Ndeysaan. Baay Siis Linguère la. Yee. Yee. Yoo. Baay Linguère la. Jërëjëf. Yéen ñi doon seetaan. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Yàlla na seen jàmm yàgg ba suba, incha Allah. Xaar leen ma xool, may leen ma tuuti. Samedi 21 heures laay live. Samedi, ah, 21 heures heure Sénégal, 5 heures heure New York. Duma ñëw même heure samedi, incha Allah. Kon ñu defee ko noonu ba suba. Kontaan naa ci seen jëmm. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Àndalaa buri garab gu baax la ci góor, dafay faj hémorroïde interne ak externe. Kuy gaaw a daanu daf lay dimbale, da ngay dëgëral te di nga gaaw a taxawal bu baax a baax. 77 372 96 96, 77 285 38 38. Yéen ñëpp kontaan naa ci seen jëmm. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf, ba baay, ba suba.